Acca 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Bu fekkente ne da nga am sa jafe-jafe ci sa wàllu néegu sëy, muy ku góor ki muy ku jigéen ci, mën nañ laa jël ci suuf wax la chiffre bi nga xam ne moo indi tënk-tënk bi, ndax loolu day am chiffre buy des indil la tënk-tënk ci sa wàllu sëy te doo ko xam. Fu ne nga ñaan lu fu ne nga dugg, te fekk na boobu dafa am benn sarax bu ndaw rek boo ko génne woon moo gën ci yow téeméeri ñaan, moo gën ci yow junniy ñaan. Te sarax boobu day méngoo ak desinu chiffre bi des ci sa wàllu sëy. Kooku itam nit danay sëy muy neex dem ba ci biir mu naqari, fekk na booba am na lu ko waral ndax feeñal na ci njëlbeen ga. Booy gis da ngay dégg, maanaam boo dee dégg da ngay gis ne waykat yi sax dañu koy woy, maanaam bépp sëy boo dem ba ci biir rek mu tas, dañuy jàpp ne li ko tas feeñoon na, nuyoo woon na, waaye dañ ko fayut ci njëlbeen ga. Loolu nag mbokk mi, incha allah, pour nga bañ ci àgg ci ay tas ak ay ñaawoo ak ay yàqoo, wooteel 88 628 19 05, 88 628 19 05. Lépp loo xam ne rek ay sarax la, ay sadaxaat la, des na la ko génneloo nga génne ko, ndax chiffre yi benn lay def ba 9. Bu dee ci wàllu sëy benn ba 9. Am na ñoo xam ne bu dee ci wàllu sëy benn lay tàmbalee ba juróom-ñaar, dafay baax. Bu dee chiffre yi, chiffre leer yi dafay baax, maanaam xuruufu nuraan yi saa bu dajee ak moom ci wàllu sëy rek, sëy boobu dafay baax. Te am na benn tënk buñ ko tënk nag bu am solo, muy bahasun. Bahasun nag boo ko dee seet dañ naan moo gën ci sëy, moo gën ci sëy. Bahasun moo gën ci sëy, loolu la ñuy wax. Bu fekkee chiffre boobu am na, am nga sensu dese ko ñetti chiffre yooyu, kon dañuy jàpp ne yow sëb sëy am na barke. Beneen bi itam dañuy jàpp ne sëb sëy am na xéewal, am na njaboot. Beneen bi dañuy jàpp ne sëb sëy itam dollent la. Bu fekkoon nga yor ay junni, ay million ngay yor. Bu fekkoon nga yor ay million, ay milliards ngay yor. Yaakaar naa ne ñetti chiffre yooyu am solo la, muy bahasun. Boo fa jógee itam danañ dellusiwaat beneen chiffre boo xam ne dafay taxaw alif, kooku it baax na la ñu wax, waaye chiffre yële daf koo fawxa, ndax baax goo gis rek am na lu ko gën a baax, tubaarkàlla. Nga jóge fa ñëwaat xun xaalonk, boobaa it dañaan baax na, donte am na werante ci ñenn ñiy seet sëy sax, waaye nga jógewaat fa dem ci yeneen chiffre yoo xam ne, ndax gis nga baxasun ak xaalonk bi ak alif bi, su ko defee mooy juróomi chiffre yoo xam ne dafay baax. Mbokk mi, ban nga ci amee nag sa diggante ak sa soxna, ban nga ci amee sa diggante ak sa borom kër? 88 ngay def 628 19 05, wala sax da nga bëgg a takk waaye takk guloo, waaye am na koy xalaat pour takk ko, te xam nga tur wi, jàpp nga tur wi, mën nañ laa jël ci suuf leeralal la ndax diggante bi baax na wala diggante bi am na ñagas na, am na defo bu ci nekk. Su ko defee buñ la topp looyee nga topp, buñ la génne loo sarax nga génne sarax. Mbokk mi, yaakaar naa ne kon doo dugg ci erreur benn yoon, doo dem ba ca biir itam nga naan sama sëy bi dama ko seetu te nag sama waajur moo ma waxan ne baax naag nangam nangam, lay yooyu yëpp mën naa daal di jeex incha allah. Boo seetloo rek te topp xam-xam la ñu wax de, bañ a topp ak bëgg, ndax xam-xam ak bëgg bokkut. Nit ki xam-xam ay texte la, xam-xam ay texte la, naqlu la, naqlu laa alal aqli. Al ilmu addilatu naqli dafa am, waaye addilatul aqli dafa am. Kon xam-xam noonu la taxawee. Su ko defee rek mbokk mi, 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, mbaa nga def 88 628 81 08, 88 628 81 08, 88 628 81 08, daal di jot Baye Diagne Asrar. Lépp loo bëgg a leerlu rek, boo jaaree ci numéro boobu dana la ko leeralal incha allah tabaraka wa taala, ci wàllu seet ci sa liggéey, wala seet ci sa yaram, wala seet ci wàllu sëy, wala seet ci ay tukki, xeeti tukki ak yooyu, lépp lu mënti doon rek jaaral foofu, ñu jël la ci suuf ak ñu jël la ci kaw, ñaari yëpp ñoo yem ci ñun incha allah.
محمد كاشف الغماء والظلم.
محمد سيد طابت مناقبه، محمد ساقاه الرحمن بالنعم.
Su ko defee mbokk mi, waxoon nañ ne la fukk yi day tere fukk, fukk day tere fukk, fukk yooyu yan la? Nee nañ la Fatiha boo ko dee jàng saa su nekk, ñëpp a ci yam nag, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, doo am merum Yàlla, merum borom bi subhaanahu wa taala doo ko am. Fatiha mooy bismillahi rahmaani rahim, mooy fatihatul kitab. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladina anamta alayhim, xayril maghdubi alayhim wala daalin. Loolu mooy fatiha mbokk mi. Soo ko dee faral di jàng, da nga mucc ci merum borom bi subhaanahu wa taala. Kon da ngay gis ne sunu borom daf ñu ko dëxëñal ci biir julli, maanaam julli juróom yépp ñëw na, julli gu nekk ñeenti rakka, da nga ko ci jàng ñeenti yoon, ndax amul benn julli booy taxawal te doo ci jàng fatiha, bu dee ci jullik farata wala ci jullik sunna. Moo tax faw faw rakka bu nekk rek dafay laaj fatiha, loo cay teg nga door ko caa teg. Kon ki nga xam ne day naafila wala ki nga xam ne day julli farata, kooku kon merum sunu boroom du wàcc ci moom, du am merum sunu boroom, ndax mi ngi jàng fatiha lu gàtt gàtt gàtt. Juróomi julli yi dana ko ci jàng ay yoon yu bare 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 bare, ndax lii ñeenti rakka lay doon, lii di doon ñetti rakka, lii di doon ñaari ñaari rakka. Kon kooku mucc na ci merum sunu boroom. Ki nga xam ne itam nag tubaarkàlla dafa sàllaloo rek, saa bu waxtum jotee rek wala saa bu xelam jotee rek mu jël kurusam jàng faatiya, xool adat boo xam ne moom la koy jàng, yaa xam adat bu gën ci yow nga di ko jàng, moo xam jaysun nga ko def, moo xam 111 nga ko def, moo xam 1111 nga ko def, moo xam 40 41 nga ko def, moo xam adadu kun nga ko def muy 70, moo xam loo ko tànn ci lim yi nga di ko def. Su boobaa yow itam wàccuwaay boobu ngay am rek, da ngay mucc ci merum Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokk mi, sóoratu Yaasin noonu la taxawee moom it, ndax fukki saar laa la wax. Sóoratu Fatiha mooy benn saar bi. Fatiha xëy na jafewut, kon soo ko mokkalu nag fexeel ba mokkal ko nag, ndax sa doom ji ci biir kër gi rek, wala ustaas bi ci koñ bi, wala sëñ daara bi ci koñ bi, ci waxin ñooy tàqaleel, waaye lépp rek ay jàngalekat lañu. Soo ci dee faral di dem rek di nemmeeku sa diine pour nga mokkal Fatiha, kooku lu yomb lay doon ci moom mu mokkalal lool la Fatiha. Ndax bari na looy lijjanti kat, Fatiha, mokkal Fatiha moo ko gën a yomb, te toujours yaa ngi koy lijjanti, toujours yaa nga ca loola. Boo concentré woon ci Fatiha une semaine, une semaine rek da nga ko mokkal, muy Fatihatul kitaab. Fatihatul kitaab moom laa la tari léegi. Su fekkee xamoo ko rek, boo demee ci sëñ daara bi wala nga dem ustaas bi wala jàngkat bi nekk foofu ci koñ bi nga dëkk ak moom, wala sa doom, boo ko nee jàngal ma Fatihatul kitaab une semaine rek, dana la ko jàngal incha allah. Ndax mucc ci merum Yàlla jar na kenn ku si nekk nga fexe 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 ba àdduna bi nga xam ne kërug rombukaay la rek la la koy may, nga fexe jaar ca loola yow. Ndax buñ noon ñépp rek sunu borom subhaanahu wa taala, buñ jaamoo Yàlla, buñ demee ba foofa dañ daf ñuy nax. Am na benn borom xam-xam bu ma dégg mu ne kon man damay tànn jaamu Yàlla, ndax su ma demee foofa su ne ma sa jaamu gi yëpp nax naa la, du ma perte. Waaye su fekkee nag dem naa foofa mu ne ma kuy jaamu Yàlla kat moo am njëriñ fii, waaye ku jaamu Yàlla amu fii, nee na kon danaa jël sama jaamu Yàlla jariñoo ko. Kooku moom foofu la sukkandikoo. Moo tax mu ne kon man bu fekkente ne dañ ne boo jaamoo Yàlla ëllëg mën nga tàbbi àjjana, wala sax sunu borom mën na laa tàbbal àjjana ci lu jaamu Yàlla ak yooyu, nee na man jaamu Yàlla laa suwaaw, moom laay tànn. Su boobaa su ma ci sunu borom fayee muy sama bénéfice. Su fekkente ne itam def na neneen itam, nee na ma xam ne ci coobare sunu borom la, waaye man jaamu Yàlla gi dama koy def ba noppi. Mbokk mi ngi noonu, kon fexeel ba man sóoratu Fatiha, da nga mucc ci merum Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla du la mere, merum Yàlla xajut ci kenn nag, aw waxin la nag, waxin la, déggin la laaj, waaye merum Yàlla xajut ci kenn. Waaye buñ ne la sunu borom subhaanahu wa taala, sunu borom du mer, ndax moo bind lépp, moo tax moom du mer. Waaye loolu ni ñuy jëflanteeg doomu aadama ak ni ñuy waxanteeg doomu aadama ak jàngale ni ñuy jàngalanteeg doomu aadama, loolu rek la mën a déggee. Boo déggee yaddulaay foofu ay dim boobu alxuraan di wax ne loxo Yàlla mi ngi ci seen loxo, day seet doomu aadama ak déggam fa mu toll ak fa nga xamante ne rek foofa mooy aw yoonam, ñuy wax ak moom foofa tubaarkàlla. Waaye suñ ne la merum Yàlla, Yàlla subhaanahu wa taala meram xajut ci dara, te du mer, te du mer itam nag, ndax moo yilif lépp, moom lépp.
Lu mu nar a mere su ko neexee mën na ko faa dégagé wu benn yoon mu jeex tàkk. Ba tax na kon loolu waxin la ci diggante jaam ak boromam, ci diggante jaam ñi seeni waxin. Waaye sunu borom subhaanahu wa taala, kon ku bëgg a mucc ci meram na ngay jàng sóoratu Fatiha. Sóoratu Fatiha nag amul lim, bu la neexee jàng ko benn yoon, bu la neexee jàng ko ñetti yoon, bu la neexee adat yooyu ñu wax nga suwaa ci adat bu la soob nga saxal ko di ko jàng. Te boo ko mënee def benn waxtu boo xam ne da ngay jublu penku, jàpp ba sell, boo julli wutin nga jàpp ba sell, yor sa kurus jublu penku, dóor ko benn lim, lim bu mag wala lim bu ndaw, jóg dem. Incha allahu da nga gis yokkute bu baax, ndax saar bi loolu lay teg, saaru ubbi ubbite la ci biir alxuraan, mooy faatatul kitaab. Faatatul kitaab boo déggee mooy ubbiteg téere bi, te am na ñoo xam ne dañ ciy doxal mbir yi wërsëg wu yaatoo yaatu, am na ñoo xam ne dañ ciy ubbi doomu aadama. 88 628 19 05, mbokk mi ñu seetal la say mbir. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Soxna si kon ñu seetal la tubaarkàlla, muy soxna Maane, soxna Maane tubaarkàlla, tur bi rek nee na ñu jaar ci tur bi rek. Chiffre 9 nag la tànn, li génn sa loxo mel ni nit wala yére wala xaalis, sa wërsëg aju ci saw fan, nu mu gën a guddee rek fan wi wërsëg wi. Mu ne da nga am benn histoire, waaye li koy waral fitna. Yow nag loolu su amee sa génn kër gi mën naa nekk, waaye nag ab liggéey it mën na jëm si ci yow, ay noon ñoo koy def te dañuy yàq sa der. Mu ne bala ngay gis mbokk, nee na dana am de, waaye nee na ak néegandiku tuuti lay doon rek. Sa jàngoro nag da ngay lox, nee na tànk yi di metti, rab bu lay sëdd lay doon, dalay laaj saraxu ganaar wala sa njaboot du ñu dund. Soo mënee saraxi ganaar baax na, soo ko mënul itam nag del faral di jënd nen, doonte benn nen la wala ñetti nen la nga di ko faral di sarax ay xale, loolu dana baax, dana la yëwénal bu baax a baax a baax a baax. Ok, jërëjëf soxna si. Aca 88 628 19 05 ngay def, 88 628 19 05, jot Baye Diagne Asrar mu seetal la. Kon ñu xoolaat keneen koo xam ne itam rotal na ab laajam rek ñu tontu ko incha allah. Acca kiitam nag aw yoon lay laaj, yoon wi baax na te da nga ca dem, yoon wu baax la da nga ca dem, waaye nag mi ngi lay defal très attention ci bàyyi koo gis di ko wax sa soxla. Nee na loolu soo ko bayiwut da nga sonn, diggante boo toll it sa digganteeg sa borom kër bi dana baax de, waaye coono bi mooy jiitu instant bi yaa ngi ci coono bi nag bu méttee méttee méttee. Del moytu histoire, histoire kooku lu lay faral di dikke, muñ moo la war soo bëggee sëkk mucc neex, loolu la wax, wala nga génn kër gi nga nekk, ndax ki ngay nekkal dafay nit koo xam ne ku njëkk ci moom rek kooku yaa ko moom, yaay boroom. Am na itam nag xam naa ay nit ñuy def seen diggante, mi ngi bàyyi ko ci kenn koo xam ne sag jaxasoo ak moom fes na lool. Yow sax nee na am nga jàngoro joo xam ne xam naa ne tubaarkàlla man dafay jàpp cër yi, cër yi dafay liw wala dafay lox yenn saay. Am na benn histoire itam nag boo xam ne ci mbooloo lay nekk, te histoire boobu da nga ca teewe. Ñu ngi lay ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala defal na ci ndam. Yow nag mënees na la liggéey, waaye génn na bis beeg yépp sax ak niñ ko war a defee, waaye loolu daf lay koy junj rek ci ne la na nga moytu ci wàllu liggéey ak yooyu, te mënees na koy def sa place wala barab boo nekk. Loolu nag su jàppee ni nga koy xamee mooy mettitu biir ak mettitu yaram wuy faral di diis ak tànk yi faral di metti. Génneel saraxu ñetti ganaar incha allah yu bokkul melo. Mbokk mi 88 628 19 05, ñu xoolaat ba xam danañ am keneen. Acca ci numéro boobu rek la sama numéro téléphone mont doxut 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 fi mu toll nii. Ci numéro 88 bi rek ci ngay daal di woote incha allah. Boo defee 88 628 19 05, 88 628 19 05, mbaa nga def 88 628 81 08. Boo ko defee rek jot Baye Diagne Asrar, loo ko laaj rek ci wàllu seet, sarax yeeg bis yeeg biddiw yeeg ñoom seen ak liggéey bi, dana la ci seetal, gindi la ci kumpa incha allah ba ci sarax yi. Asalaamaaleykum. Acca jërëjëf sëriñ kiitam sëriñ Muhammad la. Muhammad day laaj biddiwam moo am biddiw Muhammad mooy samsu, samsu tubaarkàlla tabia bi naari yu wàccuwaay bu dëggu bu kawe ay mbir ak teraanga ci jëmm ak teraangay sunu borom ak am li ngay mébét ak li ngay yaakaar mi ngi ci sunu kanam. Njaboot bu néew ci sëkk njëlbeen Waaye dana ñëw bu ci yokkat pexe yu bari bàyyi ko ci jigéen lekk sa alal wor la mbiri mbooloo taxaw ci ànd ak tiitaange, waaye mucc te dana am barab bu ñuy fàggoo nga nekk ci chaque jour, waaye amuloo ca njariñ, gisuloo ca la nga ca doon sàkku. Barab bi nag laaj na changement, ndax du sa wàllu liggéey ngay doyloo liggéeyu bëccëg, liggéeyu guddi dee ko moytu, guddi bu ci yëngutu, bu ci def dara. Macha Allah, gis-gis bi rafet na, gaaw a mer, soo meree it wax dëgg Yàlla kenn du la mën a dëpp ci mer, da ngay yàgg ak moom, maanaam da ngay nit kuy jàpp ak mer. Sa liggéey bopp mooy gën sunatul yaddi, incha Allah da nga dem ba kawe ca loola. Jërëjëf sëñ Modou. 88 628 19 05.
هنا لوعة وشوقا ووجدا وغراما فما عليك ملام.
Acca, kilifa gi day laaj mu ne moom lu mu war a génne ab sarax moo soxnaam, lu ñu war a génne sarax. Tubaarkàlla, bind na turam, wax na léppam. Waaw kay, addat bi des nag dafa gàntal, dafa gàntal kilifa gi tubaarkàlla, comme laaj laaju sutura la, adat bi des dafa gàntal tubaarkàlla, nax lay doon, nax nax nag mooy nga sori ko boo ko mënee. Su fekkee nag yaa ngi sëy ak moom te am ngeen njaboot wala amuleen njaboot waaye yàgg ngeen, dalaa génneloo gura gu weex, ngay génne benn kilo gura bu weex rek wala 3 kilo gura yu weex, nga dem ba ci jàkka, nga dem ba ci masjid, muy jàkka muy juma, benn bi la rek, waxin yu xëy na ñoo wute, nga saraxe fa, nga saraxe ko fa, gura gu weex lay doon. Chiffre bi dafa gàntal, su boobaa incha Allahu tabaraka wa taala léegi sa jafe-jafe wàññi ko.
فيه قمر ظللت عليه الغمام.
Acca, 88 628 19 05, 88 628 19 05, ñu jël la ci kaw wala ñu jël la ci suuf, leeralal la say mbir ba nga xam ne incha Allah da nga xam sarax yi ngay sàkk. Sarax yi da ciy am solo lool ndax dana effacer lu bare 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 bari. Kii itam dafay laaj, nee na man mën na ma kalkin, waaye damaa gis ne sama soxna chiffre 4 moo ci des sama diggante ak moom. Maa ngi koy wax ne ko kon neexatul bu fekkee chiffre 4 la te yàgg ngeen seen diggante, am na ñagas-ñagas bu rëy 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 bu ci dox bu ko mën a yàq. Te it sóoraaleen na boobu sëy bu paase wut a tas tubaarkàlla. Dafa am nag nu ñu koy seete, li commencé ci 1 ba 9 wala li commencé ci 1 ba 7 wala li commencé ci 1 ba isna asra. Bu ko defee dafay nekk taqsim booy def. Taqsim boobu nag saa boo ca noppee rek dalay delloowaat ci chiffre yi des. Bu fekkee lu baax la dana la ne tubaarkàlla, bu fekkee safaan ba itam dana la wax la ca aju lépp tubaarkàlla. Kon mbokk mi, maa ngi lay ñaan ngay génne ab sarax, sarax boo xam ne nag soo ko mënee nii ngay def: da ngay jënd 7 doomi gura yu weex, nga jëndaat 7 mètre yére yu weex, nga wutaat 7 sondeel, 7 sondeel, nga boole ñetti juróom-ñaar yooyu muy 21. Ñetti juróom-ñaar yooyu nga ñaan sa soxla, nga saraxe ko kenn wala cër bu ci nekk nga jox ko kenn. Sondeel yi jox ko kenn bu la soobee, gura gi bu la soobee nga jox ko kenn, yére bu weex bu la soobee nga jox ko kenn, bu la soobee boole ñett ñett yëpp nga jox ko kenn. Incha Allah sëy boobu jàmm rek a ci mujj.
يا رسول الإله إني محب لك والله صادق
Tubaarkàlla, mbokk mi, yéen a ngi ci seen rajo Bawol Média FM, table caabi xaal bi jëm Touba. Ñuy ànd ak yéen ci wàllu seet, muy émission Asrar, émission boo xam ne li ko tax a jóg mooy gindi askan wi ci seenu nekkin, ak li ko tax a jóg mooy jàppale leen tubaarkàlla, di leen waxal seeni mbir, mbiri démb yin passé, mbiri tey yi nekk, mbiri suba yi nga xam ne ndax toujours wàllu tabia danay leeralal nit ki ak dundinam. Dundin nag 3 fan la ne nit ki am, nit ki sax su ma yeboon ne benn fan la am, muy bi jàll, ndax bi mu nekk xamul ndax dana àgg wala du àgg, bu suba biir xamul ndax dana ko fekke, waaye dana ko sóoraale. Kon 3 fan yooyu rek daanaka moo nekk yaakaaru doomu aadama. Bu ci nekk nag am na taxawaay bu ca nit ki war a mën a taxaw. Démb jàll na, taxawaay ba moom leer na, Tey jii mi ngi ci taxawaay bi léeragut, lii jàll na, li ci des des na, suba xamul ndax dana fekke wala déet. Lépp rek mbokk mi, saa boo ci amee ab laajte, 88 628 19 05, 88 628 19 05, da ngay daal di dugg ci kër gi muy Baol Média FM. Li nga bëgg a laaj ñu seetalal la ko. Dafa am chiffre yoo xam ne zilzila lay doon, am na yoo xam ne albaraka lay doon, am na yoo xam ne alfiraax, am na yoo xam ne alziyaada, am na yoo xam ne fitna, am na yoo xam ne dafay nekk xiddatul wafaat wal iyaasu billah. Xiddatul wafaat moom foo ko gis rek, ndax yaakaar naa kenn bëggu ko, ñu jeg saane la sa sëy dafa am gaaf, sëy bi dafa am gaaf. Loolu tekkiwul ne soxna si moo am gaafu ba du mën a sëy ci fenn. Daana am nag, daana am bu njëkk benn soxna boo xam ne ñaare boo ko takkee rek ak faatu mën naa am, wala nangam ak nangam mën naa am, waaye bariwut nag, bariwut. Boo ko gisee benn cim at mën naa am dootoo ko gisati. Waaye dafay gaafu ci diggante nit ak nit. Comme tey Ismaila bu bëgg na takk, exemple laa lay jox sax, waaye sax lim ñaari tur yooyu may jox sax mën naa am déggoo nañu, mën naa am déggoo nañu, waaye misaal laa lay jox. Comme ça Ismail tey bu bëgg na takk Zeynabu, wala mu bëgg a takk Khadija, wala mu bëgg a takk Fatima wala Ummu Kalsum, nga xool seen diggante, nga ne ko ah, diggante bi day rafetut. Ci misaal, moom mën naa bàyyi, yow it nga bàyyi. Fi ne boo duggaatee ci keneen, keneen mën naa nekk beneen Fatima, wala mu nekk beneen Zeynabu, wala mu nekk beneen Khadija, wala mu nekk beneen tur. Su boobaa moom mën naa baax. Kon da ngay gis ne kon gaaf gi nekkutoon ci ku góor gi, waaye seen diggante ñoom ñaar la chiffre bi des. Bu dee jigéen ji itam su bàyyee mën naa amaat fële ku tudd Omar, wala mu am fële ku tudd Ousmane, wala mu am fële ku tudd Aliyun. Su ko defee ñoom dañuy daal di déggoo ñoom it ci wàllu adat, ci wàllu lim. Su ko defee kon gaaf gi wala liñ doon tere dafa nekk ci diggante bii rek, diggante Muhammad ak Khadija, wala mu nekk ci diggante Muhammad ak Zeynabu, wala mu nekk Muhammad ak Fatima, waaye nekkul ci diggante Muhammad ak Roqiya, waaye nekkul ci Muhammad ak Umu Kalsoom. Kon loolu lu jara leeral la, ndax ñaare nit ki boo ko nee sa soxna si déggoowu leen rek, bu ko bàyyiwee moom day jàpp ne soxna soosu déggoowul ak benn góor. Jigéen jiit soo ko waxee su divorcé rek ak borom këram, day jàpp ne borom këram déggoowul ak benn jigéen. Demewul noona, yéen ñaar yéen a du déggoo, waaye ñeneen keneen ku mu composé Yàlla mën naa def mu déggoo ak moom. Tubaarkàlla, kon loolu lu jarana leeral la. 88 628 19 05. Ca mbokk mi, saabu la soobee rek mën nga daal di dugg ci 88.5, mën nga cee dugg saabu la soobee, muy rajo Baol Média FM. Ñu ngi wax ne suratu Yaasin, suratu Yaasin moom it lu mën a aar nit ki la, soo ko dee faral di jàng, mboolem xeeti njombute ak xeeti yàqalkat yoo xam ne day bay ko ci wàllu rab, yàq yooyu danga ci mucc. Te suratu Yaasin ngay sàllaloo di ko jàng ak foo mën di nekk. Gis nga suwar yi, saa boo ko dee jàng bu yàggee da nga koy mokkal, te boo ko mokkalee sa njariñ rekk la. Xoola tey nga rañaanoon aw yoon guddi, ngay dox ba ci yàgg am looy sikk sàkk, wala sa xel am lu muy rabat, nga toog àgg suuf, wala sax nga taxaw jublu penku, nga tari suratu Yaasin ba mu jeex, nga tufli ko ci sa loxo, raay ci sa xar kanam. Sécurité bu mag boobu, sécurité bu mag boobu mënoo ko am fenn fudul ci alxuraanu karim. Te sa xel day dal bu baax bu dee ab jullit nga nag te gëm suratu Yaasin. Soo ko jàngee ñaan ci ba noppi tufli raay ci sa xar kanam, boo jëmoon ba kilikoro itam ci guddi googu, bu fekkee ab jullit nga, da ngay am sécurité bu wér a wér, da ngay ñeme, da ngay ñeme kaaraangay yoon fànn gu ci nekk rek, ndax xam nga ne yow suratu Yaasin comme léemoo nga ko rek, dara mën a lutu la dara ba ba set, dara mën a lutu la dara ba nga dox sa soxla ba pare. Te loolu ngëm-ngëm la, ngëm-ngëmul ab jullit la, ndax suratu Yaasin Bari nañ ci ay histoire yoo xam ne mënees na ko cee nettali yu baree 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 bari. Dem na ba ci ki nga xam ne dafa wàccoon ci barab bëgg fu mu dal, ñu joxoñ ko kër goo xam ne kërug rab la. Ba mu ca duggee ba rab ba nga xamee ne leer na ko ne rab bi muy dana ko sonal, moom ci sóoratu Yaasin ci la ko kare woon. Am na ñoo xam ne it ci ayatul kursi la ñu koy kare ba nga xam ne kooku dafay tux ba faw, wala mu lakk ba faw, wala mu dee far, dootu fa jaarati. Kon sóoratu Yaasin am na solo torop moom itam ci wàllu googu. Mbokk yi, sóoratu Duxaan la ñuy ñëw. Acca, maa ngi siyaare Baye Lamine Guèye, maa ngi koy siyaare Baye Mor Kan, sama nijaay Mor Kan, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Masamba Ndiaye ak soxnaam Ndeela Puy barab ya, ñu ngi leen di siyaar, di leen ñaanal tawféex, di siyaar maam Cheikh Ndaw, Baye Cheikh Ndaw foofu ci Touba Fall, ak kullu kuy Baye Fall nekk foofu ci Touba Fall di yëngu ci wàllu liggéey bi, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. Maam Cheikh, siyaare nañ la, sëñ Fallou, siyaare nañ la bu baax a baax, ak Baye Cheikh Awa Balla Gaye. Baye Cheikh Awa Balla Gaye, maa ngi lay siyaare di la ñaanal jàmm ak tawféex ak sa jawrin yooyu yëpp. Kenn ku si nekk joxal ñu ab siyaare ci loxoom, di ko ñaanal fanu gudd wu ànd ak wér. Bàcc Njaay, maa ngi lay siyaare xaar Bamba. Su ko defee rek 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05. Ñooñu dañoo nekk ay auditeurs yoo xam ne ay fidèles lañu, muy guddi, muy bëccëg, muy noor, muy nawet, seen rajo dañ koy jàpp ci Baol Média FM rek di déglu di settantal. Ñu ngi koy ziyaare, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax. Su ko defee rek am na it benn jawrin bu am solo muy Alaaji Mbay Sekk. Mbay Sekk moom it day bàyyi xel Baol Média FM saa su ne, dañ koy siyaar moom it, ñaanal ko jàmm ak tawféex. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 81 08. Su ko defee mbokk mi, dañuy wax sóoratu Duxaan, jàng ko day tere tiitum yowmal xiyaam, tiitum yowmal xiyaam wal iyaasu billah. Dégg gi rek, dégg gi rek jar na muslu, ndax mbokk mi, jàmm ni mu neexee ci àdduna bi ñu di ko sàkku, te bépp jàmm booy sàkku ci àdduna rek, bu àlaaxira moo ko ëpp doole fuuf, moo ko gën fuuf, moo ko gën a kawe fuuf. Ndax am na tey ay góor Yàlla suñ leen tànnloo woon jàmmi àlaaxira te xañ leen jàmmi àdduna ñu nangu, dañ naan la xañ ñu jàmmi àdduna, dañ tànn jàmmi àlaaxira. Bari na fi góor Yàlla yoo xam ne seen ñàkk dal ak seen ñàkk jàmm ak seen bunduxataal biñ leen doon bunduxataal, dañoo tànn am tiisu àdduna bañ a am tiisu ëllëg yowmal xiyaam. Loolu rek moo leen ko yóbbee, waaye dara yóbbeewu leen ko. Ñaata góori Yàlla yoo xam ne seen fitna yan nekke woon, seen coono bañ nekke woon, jàppal ak bàyyil, demal ak demal ak dikk, ba ci fitna yaram, ba ci fitna njaboot, la leen ko indil mooy dañoo tànn am jàmmi ëllëg, waaye tànn ñu am jàmmi tey. Kon am na dama teewloo tut fu ko benn boroom xam-xam di waxe naan ak dund lu mu neex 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 te gannaaw dund ga ab coonoy dugg, nee na googu dund du dara. Nee na ab dund lu mu naqari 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 te gannaaw dund ga bànneexay dugg, naqar wow du dara. Kon gis nga ne kon nit ñi xam dara te ci sunu borom subhaanahu wa taala, adduna bi lu fi mën a nekk te metti dañ koy muñ, ndax du dara, jaarukaay la. Buñ naan la du dara nag, yow nga nekk ci ak sa man-manu àdduna doo ko gëm. Da ngay jàpp ne ñii dañuy wax rek, wala li ñuy wax dañ la lay tànqal rek, wala li ñuy wax dañoo jékkuwut ba tax ñu di ko wax. Demul noonu. Lislaam amul jekku, amul ñàkk a jekku. Boo amee alal te nekk nituk islaam, nit kuy woote woo di wax di gindi doomu aadama yi, boo yoroon ay milliards itam da nga woote, da nga gindee doomu aadama, ndax mission la bu la Yàlla sant. Moo tax saa boo jekkoo àdduna ñu di la waxal nga naan ñii dañoo amul lii ma am, wala ñii dañoo gisut fii ma gise, bu boobaa yow sa alal moo la jey.
Waaye jàppal ne ki lay waxal yoonu Yàlla bu amoon ay milliards it da lay waxal yoonu Yàlla. Ki lay waxal yoonu Yàlla bu Yàlla tegoon ci loxoom ay milliards it du tee mu lay waxal yoonu Yàlla. Kon àdduna ñàkk solo gu mu ñàkk solo ak ëllëg yowmal xiyaam am solo gu mu am solo, nga war ko bàyyi xel, war koo settantal bu baax a baax a baax, ndax lépp loo xam ne rek fii la yem, lum am am solo du dara. Àdduna tey buñ jëleen lépp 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 xëpp la ko ba doo manqué dara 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 dara, li nga soxla lépp lépp ñu defal la ko, dara dara lu mu tuuti tuuti tarfatalaay ni manqué woo ko, loolu du tax nga mën a garantir sa ëllëg. Du tax itam nag sa ëllëg dara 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 mën caa defaru te defaroo ko fii ba noppi. Ba tax na comme àdduna du dara, comme àdduna amul solo, dara la boo ci sukkandikoo di jaamu Yàlla, comme ni ko sunu bokki murid yi di defee, nga xam ne ñoom dañuy ñaan a am ngir mën cee jaamu Yàlla, ngir mën cee liggéeyal Sëñ Tuubaa, noonu la. Waaye boo ñaanee am rek ngir jalu àdduna, ngir ñaana am rek ngir comme àdduna, ngir teraangay àdduna kese kese kese, la ca gannaaw sóoraale woo ko, dama lay wax xel seet ngaa perte. Àdduna yàggut, 3 fan la, àdduna 3 fan la. Sun mag ñi noonu lañ ko daan tënk. Nga jàpp ne yow mag mii di wax àdduna 3 fan la, àdduna ni mu yàggee naan ak yàggadi, àdduna du dara du dara, jaar fi jàll lay doon rek. Am na fu ko Sëñ Tuubaa di nettalee, nee na mi ngi mel ni ker ker rek, dox ba yàgg nga jot ker, sonn, jàdd, noppalu ba sa ñaq fendi nga déparaat. Ker googu temps ba nga fa am, loolu mooy àdduna mbokk mi.
محمد خير من يمشي على قدمه. محمد باسط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم.
محمد باسط المعروف جامعه، محمد صاحب.
Acca jërëjëf. Su ko defee kilifa gi itam day leerlu biddiwam ak tabiam. Tabia bi suuf la, sang mi mi ngi bàyyi xel rajo bi bu baax a baax a baax. Biddiw bi suxal la, day nekk nag nit koo xam ne ay lor day bari ci jëmm ji, ay lor maanaam jëmm ji dafa toggoo ay tiis. Nit la koo xam ne am nag moomeel, moomeelu boppam, waaye moomeel bi gisatu ko, xam na nattu yi dafa bari. Waxu jigéen it sonal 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 na ko lool. Am na xam-xam nag, macha Allah. Mi ngi ragal ci moom metti metti bu nekk ci moom, dënn bi ak bopp bi, diggante dënn bi ak bopp bi aw metti la, sudaa la. Borom ak pal la itam, maanaam mission am na lu muy doxal ci àdduna, waaye dafa gàllankooru fi mu toll nii ba daanaka daraam doxatut. Bët ak làmmiñ bokk na ci li la teg instant bii nag, fesut ci feebar bi, waaye bët ak làmmiñ bokk na ci li la tëral. Dangay am mbokki bopp yoo xam ne doo dëppoo ak ñoom. Mamoudou Sira ngay nekk fi kibar yi, jikko yi moom baax na ci sag mag, waaye tawat bi fexeel mu génn ci yow. Dafay mel ni bokk yi itam li gën a not ñàkk dëppoo day feeñ toujours ci seeni wax ak seeni jëf. Daf lay wax na la del génne, su fekkee Yàlla dimb na la ci wàllu sarax, génneel ay puso ay puso. Soo mënee am 111 puso, 111 puso nga génne ko, nga jënd peeru dàll boole ko ak moom. Peeru dàll moom ngay jënd, nga boole ko ak 111 puso, nga saraxe ko. Gàllaaj la, lu baax ci yow la, lu aar luy aar la.
محمد حاكم بالعدل شو شرف، محمد معدن الجدعان والحكم.
Acca tubaarkàlla, soxna si itam muy laaj, mu ne dafa am lu mu bëgg a def te di ci xel ñaar. Mu koy wax ne ko dafay wone ne bàyyi gi mooy gën li ngay bëgg a def noonu te di ci xel ñaar. Nee na bàyyi gi mooy gën.
Ndax dafa mel ni am na ab sikk sàkka wala werante bu ci dox, jàppal ak bàyyi da cee njëkk a dox première ba loola tëdd na nga bëgg koo yëkkatiwaat, ba tax na boo ko yëkkatiwaatee lu raw loola da cee daal di feeñaat. Moo tax ma ne la bàyyi gi mooy gën. Te am na benn yoon bu lay dikkal sóoraale woo ko, mi ngi ci sa kanam. Yoonu jàmm la nag, nekkul tukki bitim réew waaye tukki ci réew mi la. Soo ko defee comme mu bari te fan yi la yàggul dara, ay dem dellusiwaat rekk la. Loolu jàppal na lu baax la ci yow. Bala ngaa dem nag na nga jënd benn ganaar, benn seq ngay jënd, benn seq bu xonk moom ngay jënd. Seq bu xonk bi itam boo génnee na nga ko saraxe. Boo ko saraxee gone moo gën. Gone gu góor nag moom nga koy sarax benn seq bu xonk. Boo jëmee ci yoon woowu ñu la wax, yoon wi nag xëy na yow ci sa bopp waajago wala sóoraale woo, waaye yàggatul dara danga ci dem incha allah. Booy dem nag génn waaleel benn seq bu xong rek nga saraxe ko, dana neex, dana barkeel incha allah. Te itam nag kawe njortu lay def itam. Jaajëf.
محمد زينة الدنيا.
Acca bu fekkee numéro boo may jote la 88 628 19 05 moom nga may jote, wala nga jote ma 88 628 81 08.
محمد صفوة البال وخيرته، محمد طاهر بل سفير الجود.
محمد ضاحك للطيف مكرمة، محمد جاره والله لم يضم.
محمد طابت الدنيا ببعثته. محمد.
Acca kilifa gi day wax ne yow mi di laaj ku Yàlla wërsëgal ay xiiwal nga, danaa ci ñëwaat leeralal la ko incha allah. Ñu jël auditeur boobu. Salaamaaleykum. Mbokk mi ak si wut ñu xaar ko xane mu jël soit 88 ngay def 628 19 05 wala nga def 88 628 81 08. Mbokk mi yow miy laaj, da nga nekk ku Yàlla wërsëgal ay xiiwal, waaye muñal, bari nga looy jànkonteeki coono ak ay xalaat yu bari. Léegi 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 sa yaram day tayel. Del moytu coow, baaxul ci yow. Feebar bi buñ ci jógul lu yéex a wér lay doon. Tukki bi dana baax waaye dafa am ak néggandiku, wax nañ la ko ci gannaaw léegi. Mettitu biir bu lay faral di daaneel léeg-léeg, loolu gémmiñ dong la, mettitu biir bi gémmiñ la, muy wàllu làmmiñ. Luñ la sàcc itam boo yóbboon génn ci sa xel, maanaam lu jóge ci yow rek génn ci sa xel, du delsi. Barab bi bu dee lu ñuy xëccoo la wala lu ñuy yuutu, bàyyi ko moo gën, baaxoogul. Mën a saaju Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala dina ko faj. Bul ci toggoo ay coono ak tiis, Yàlla ànd naag way muñ ya. Sab sarax juróom-ñeenti gura nu mel baax na, juróom-ñeenti gura yi bu weexee, bu bula, bu xonqe, nu gura gi mel rek, al axdar moom laa jublu ak al asfar. Al asfar bay na naajit wa xayra naajit, yaani ñeenti couleur gura yooyu boo ci joxe baax na. Nga boole ko juróom-ñaari meetar yu weex moom nga koy booleel. Mbokk mi incha allah dafa noonu nga toog tuuti, sunu borom dana def xiiwal. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Dama bëggoon nga xoolal ma Jamari Watara.
Ñu xoolal la.
Jamari Watara noonu la tudd.
Watara Sawru Watara.
Waaw, Jamari. Jamari.
Jàmmaari. Acca génn na, ñu xaar mu dellusiwaat. Acca 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, foofu rek la soxna si jaar fii. Bu ko defee ñu seetal la incha allah. Mbokk mi mi ngi noonu, ku Yàlla wërsëgale ay xiiwal, mu ne bari looy jànkonteeg ay coona, kiitam ay xalaat yu bare bari wër ko.
Mu am problème ci néegu sëyam, yaramam di metti ak di tayel, bopp bi mel ni ku ubbu, macha Allah, muy moytu coow, baaxul ci moom. Lépp jafe-jafe wala lépp problème am nag day jóge ci wax. Saa bu amee rek moom ci jëmmi boppam, wax jooju dana ko yóbbu, dana des na ko yóbbul foo xam ne ci wax ji àggu fa woon. Kon léegi-léegi yaram bi day tayel, feebar bi bu ci jógul nag dana yéex a wér. Tukki bi dina baax, waaye dafa néegandiku, metit bu koy faral di daaneel léeg-léeg. Na jàpp ne loolu lu mën a saafarawu la, te sonal na ko lool. Nit la koo xam ne daal amul jàmm ci barab bi mu nekk. Lu mu jóge daanu ca la ca des, lu mu jóge ci wàllu xalaat wala ci wàllu nekkin wala ci wàllu coow wala ci wàllu wax, dafay amaat yeneen yu ko gën a piir. Loo jële ci moom it du feeñ. Maanaam nit la koo xam ne daal instant bi jar na dimbale, jar na jàppale bu baax a baax a baax a baax. Lu ñuy xëccoo wala lu mu mën a doon rek, yow bàyyi ko bu ca dugal te baaxagul, bàyyi gi moo gën ci yow. Kon ba tey nattu yi des na, jeexagut. Numéro bi moom benn bi la, 88 628 19 05. 88 boo defee ñaari 8 mooy 88, nga def 6 628 19 05, jot Baye Diagne Asrar. Su ko defee ñu daal di ànd ci ceet gi mbokk mi. Wàllu gémmiñ muy bët ak làmmiñ, kooku dafay sonle lool te yaatu na lool itam. Bariwaana koo xam ne lool rek moo koy yàqal mbokk mi. Toujours nañ koy boolewaale ci ñaan yi, di ko boolewaale ci lépp looy def, ndax cat mucc ci yombut. Cat booy xool ñu baax ñi sax dañ ko doon am, maanaam daf leen daan gàllankoor ci lu bare bari. Donte ñoom nag daawuñu ko jàppe muy dara, ndax ay jaamu Yàlla lañu woon, te jàpp ñu ne dara mën na leen a yàqal seen jaamu Yàlla ko ba tax luy dox ci seen jëmm ja moom dañ koy bàyyee ak Yàlla borom kun pour mu saafaraal leen ko. Waaye li leen war ñoom seen bopp dañ koy def. Moo tax sëñ bi tubaarkàlla daana wax ne, te sëñ Salim mu baax mi daan ko baamtu lu bari, nit ku nekk ñaari biir nga am, muy sa biiru bopp ak sa biiru alaaxira. Sa biiru bopp nag muy sa biiru bàmmeel laa jubla wa. Sa biiru bopp yaa ko moom, maanaam sa biiru bàmmeel loo ci deful doo ko fekk. Sa biiru bopp nag Yàllaa la ko gàddul. Kon li la Yàlla gàddul moom, soo ca defee soo ca deful Yàlla dana ca def. Waaye la nga moomal sa bopp, gàddul ko sa bopp, soo ca defut dara du ca nekk, Yàlla du la ca defal dara. Kon fexe ba def ca dara day am solo lool. Loolu lañ jubloo wax mbokk mi ci nit ki fexe bay toppatoo léppam, ay mbiri boppam, moo xam mbiri diine la wala mbiri àdduna la, ndax sunu Borom subhaanahu wa taala daf ñoo boole lëkkali ñu ak ñaar, addiinu wa dunya. I'mal li dunyaaka ka annaka taisu abada wa i'mal li axirati ka annaka tamuutu xada. Kon ñaar yëpp mënuñoo ñàkk, nañ fexe ba rafetal ko rek, rafetal fii, rafetal fa ñu jëm. Noonu la ñu Yàlla sant ñu def ko. 88 628 19 05. Acca boo demee ci way wa damay fàtte, waaye dafa mel ne yaa xaati ba dunya la tàmbalee, yaa xaati ba dunya daniya boobu ci Abo Seydi doon ko wax foofu ci téereem bu mag boobu, téereem bu kawe boobu, nga xam ne àdduna dafay doy waar torop torop torop. Am na beneen itam boo xam ne mi ngi koy wax ci benn téere, jàpp naa bu nekkul ci shu'araul jaahiliya, nekkaat ci yeneen téere, defuma très attention daal ba xam mooy fadda'i fadda'i saba fa laqad adaaka samaana wajtaat fa umruka marra minhu al atyabu dahaba sababu fama lahu min awda wa atal masibu fa ayna minhu mahrab dayfun allama ilayka lam tabhaj bi fatara atafan lahu wa dumaanu yuskabu waxsal ilaha. Mbokk yi, mu nekk abyaat yu am solo, yu am solo, yoo xam ne kenn ku ci nekk war nga koo gëstu, war a jéem a xam lan la bayit yooyu di wax, ndax nit ki dana dem ba paase lu bare bari, walbatiku dellusiwaat bëgg caa jaaraat. Kooku danaa ci ñëwaat ci leeral incha Allah. Moo tax fa da'i saba fa laqad adaaka samaana wajhat fa umruka marra minhu al atyab dahaba sababu fama lahu min awda wa atal masibu fa ayna minhu mahrab.
Te soxna si dafay laaj, waaye soxna su nekk ci xat-xat la. Soxna si ay jafe-jafe dina dañ ba set, ba set wecc nag la wax. Jafe-jafe yi day dañ ba set wecc. Ubbil sa xol, Yàlla dina dindi say gàllankoor. Ubbil sa bunti wërsëg dana am. Yàlla dana la ubbil bunti wërsëg, bul yàkkamti. Day waral réccute. Doomu aadama du yàkkamti, yàkkamti baaxul. Ñaare say mbir day njëkk a dëgër. Noonu la la Yàlla binde. Mbir yi day njëkk a dëgër, jafe, soog a yéwén. Soo guddeew fan da nga dem ba sant sa boroom. Ajam Màkka sax mën naa dox sa diggante. Xëy na aar bii ku la koy wax doo ko mën a gëm. Lii ab leetar la bu ak seegul ci yow, bàyyi ko na ci sab xarit wala muy coup de téléphone. Waaw kay, boo ci jotu da nga jotu xibaar comme noonu ñu la wax. Sëy bi baax na, ndonte dana xaw a am tuuti lëj-lëj ak alal. Lu réer lii itam du gaaw a feeñ. Jàppal ne yow sa jëm bopp noon bu jigéen moom nga am, moo lay faral di yàqal lu baree bari. Noon bi nag mën nga ci am kaaraange. Tubaarkàlla, génneel sarax bii rek, soo ko defee sunu borom mën na la caa dimbale lu baree bari. Wutal lu ci mel ni tubaarkàlla aw ñam ngay wut nga jox ko mbooloo ñu lekk ko. Soo mënee defar ñetti dabi ñam ceeb wala ñetti dabi ñam laax wala ñetti dabi yàpp nga defal leen ko. Yaa xam da ngay def macaroni wala warmasel wala loo mën a def rek, ñetti dab nga fexe ba taaj leen ko ñu lekk ko. Yow sa jafe-jafe dana wàññiku. Bu setut wecc itam dana wuute par rapport ak fi nga nekkoon ba ngay saraxe ñam boobu. Jaajëf mbokk mi. Acca, nit ki day dem ba tuuti tuuti lu tuutee koy téye te du ko xam. Doomu aadama léeg-léeg tuuti da koy gàllankoor ci wàllu nekkinam te du ko xam. Waaye ngay gëstu rek dana la may nga xam lu baree baree bari. Nit ki léeg-léeg lu tuuti ab point bu ndaw rek mooy tee mu àgg fa mu jëm. Waaye point bu ndaw boobu ndax xam na ko, point bu ndaw boobu ndax am na ci taxawaayu génne ay sarax, ndax xam na sarax yan la ci war a sarax. Léeg-léeg nga gis ku fàkk bay waaj a àgg, ku yéeg bay waaj a àgg, waaye day daanu wala mu rëcc. Loolu day am léeg-léeg. Soo bëggatee boo yéegee nag àgg ca sa njoboxtan fa nga jëm, doo daanu doo rëcc. Mbokk mi, da ngay xool say mbir bala ngay yéegati, da ngay nattable bu baax, gëstu, dawal sam xel ndax man bu ma yéegee dana àgg wala du ma àgg. Soo ko mënta gëstu it ñu gëstul la ko. Su ne la da nga àgg nga yéeg, su ne la doo àgg dana am gàllankoor, waaye génnee sarax sàngam, soo ko génnee àgg, nga génne sarax boobu pour nga mën a àgg. Bu ne la toogal nag doo àgg wala àgg wi du neex, nga daal di toog. Mbokk mi, loolu mooy seet. 88 628 19 05. Sóoratu Duxaan, mbokk mi, sóoratu Duxaan. Sóoratu Duxaan aw saar la ci Alxuraan. Duxaan aw saar la ci Alxuraan. Boo ko dee jàng doo am tiitaange yowmal xiyaam, doo ko am. Kon soxna si mën na dellu si waat 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Sóoratu Duxaan boo ko dee jàng tiitaangeem yowmal xiyaam doo ko am. Mbokk yi, tiitaangeem yowmal xiyaam ci sukuraat lay tàmbalee. Ci sukuraat lay tàmbalee. Boromam dana xam xelli ne moom am na bunt yu muy jàkkaar lool te di ko gis. Su ko ca Yàlla musalu day dana metti ci moom. Loolu saabu roogi nekkee ci xar-xar la rek danga koy daal di gis. Am na fu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne kenn ci yéen du faatu lu dul dañ koo gaaraleel ñaari këram, mu gis ci benn, maanaam kër gu nekk aljana wala kër gu nekk ci sawara. Bu nekkee ci xar-xarle faw suñ borom dana ko ne jëy, ne ko xoolal sa kër gi moo nekk ci aljana, sa kër gi moo nekk ci sawara, waaye këru aljana gi moo nga moom. Su fekkee ne jaamu nga Yàlla, moom ngay moom, moo lay moo moom lañ lay watteel sa këru safaan gële. Bu fekkee jaamu woo Yàlla nag, këru safaan nga ngay moom, moom lu nga watte woo sa këru àjjana gi. Loolu moom lay wax ne balay nita faatu des na ko gaaral, maanaam maqaad bi fan la, min ahli janna aw min ahli naari. Yàlla nañu Yàlla boole ci ahli naari, ahlul janna. Yàlla nañ ci Yàlla boole mboolem Koo xam ne rek yaa ngi dégg kàddu gi, nga bokk ci min ahli janna. Dafa am solo lool ndax war a dee nekk di sukuraat, sunu borom subhaanahu wa taala ne la jëy sa këri aljana, lu dàq loolu amul. Te bu boobaa sax ruu gi daf koy daal di topp, mën na koo daal topp. Acca 88 628 19 05.
فما عليك ملام.
Suratu Waaqia moom it jàng ko day dolli am koom. Mbokk mi, suratu Waaqia jàng ko day dolli am koom. Kon loolu lu am solo la, dee ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Am na fu ko Seyxul Xadim di leerale ci Masaalikul Jinaan, nee na suratu Waaqia guddi nga di ko jàng guddi day effacé ak ñàkk, maanaam day dàq ak ñàkk, am koom rek ngay faral di am. Loolu dafa bokk ci fukki saar yi ma la wax ne la day tere fukk. Andi naa la Fatiha, andi la suratu Yaasin, waaye andi la suratu Duxaan, andi la itam nag suratu Waaqia mi ñu toll nii, incha allah. 88 628 19 05.
قمر ظللت عليه الغمام. كيف لا تسكب الدموع جفوني وهي من قبل أن تراك سجام. كيف لا تسكب الدموع جفوني وهي من قبل أن تراك سجام. كيف لا تذهل العقول وتفنى أنفس العاشقين وهي كرام. كيف لا تذهل العقول وتفنى أنفس العاشقين وهي كرام. يا رسول الإله أني محب لك والله شائق متهام.
Mbokk yi, su ko defee sóoratu Duxaan moom day tere tiitum yowmal xiyaam. Su fekkee yaa ngi koy jàng, tiitum yowmal xiyaam doo ci gis dara. Yowmal xiyaam nag, ni ma ko waxee, day tàmbalee ci sukuraat, tàmbalee ci bi nit ki faatoo te dugalaguñ ko bàmmeel, tàmbalee ci biñ ko dugalee bàmmeel te dëkkeegul, muy dund dunduk barsax muhammadiya. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne man maata faxat xaamat xiyaamatuhu, képp ku faatu rek sa yowmal xiyaam taxaw na. Kon yowmal xiyaam mi ngi tàmbalee ci fi ruu wadde ci aw yaramam, maanaam fi ruu gi jóge ci aw yaramam rek yowmal xiyaam taxaw na foofu. Moo tax day am al ahwaal, dafay am muy ay tiitaange yu baree bare. Ahwaal ak axwaal bokkuñu. Axwaal mooy ay mbir bu dee xaalonk bi, waaye bu dee ahwaal xalkubeer bi, kooku tiitaange lay tekki. Yowmal xiyaam nag daf koy daal di am. Te nit ki bu commencé sukuraat rek day jàkkaarloog ay xéewal wala mu jàkkaarloog ay tiitaange. Moo tax toujours rek tiitaange yooyu, boo dee jàng sóoratu Duxaani, sunu borom mën na la caa musal. Boo dee jàng sóoratu Duxaani, lu ci baree bari da nga koy dégg rek. Waaw, dañuy dem ba aljana ñuy nettali wala xel yi nekk ci. Su ko defee yow loola daf lay féete kaw, ndax du nekk loo dund, du nekk loo jaar. Mbokk mi, loolu li la koy may nag, def ko fii wàññeewu dara. Te sóoratu Duxaani moom ngay faral di jàng. Sóoratu Waaqia moom it wax naa la léegi ne la dafay effacer ak ñàkk, day tax bu fekkee da nga ñàkk, suñ borom dana ko dindi ba mu set wecc ci yow.
Nga di ko jàng guddi la wax, guddi bala ngay nelaw. Soo ko mënee, su Yàlla dogalee nga nelaw itam, boo yeewoo ci guddi gi mën nga koo jàng balay bët a set. Moom daal en tout cas l'essentiel diggante fi ngay jullee timis ba bët di set, foo ko mën di jàng rek te saxal ko, saxal gi moo ci am solo. Suñ boroom dana def ci yow am koom te dootoo tàggoo ak moom ba mukk, incha allah.
يا رسول الإله إني نذير ونذير الكرام ليس يضام. يا رسول الإله إني نذير ونذير الكرام ليس يضام. أنتم مقصدي.
88 ngay def 628, 88 628 19 05 moom ngay def. Su ko defee yowmul xiyaam, ahwaalul xiyaama dafa am ahwaal yooyu nag mucc ci. Waaye gis nga suratu Waaqia, bépp xéewal bu nit ki di bëgg ci àddunaam, bëgg génn ci ñàkk dugg ci am-am, kooku bu ko neexee mën na bañ a takk, mën na bañ a sangu, mën na bañ a naan, waaye na koy faral di jàng rek lu bare bari. Bu ko dee jàng lu bari, sun boroom dana ko defal am koom. Suratu Waaqia qiraatuha tamnaul faqra, jàng ko dafay tere ak ñàkk. Suratu Mulk moom it qiraatuha tamnau asaabul xabri, mbugalum bàmmeel soo ci bëggee mucc ba faw set ca wecc, del faral di jàng suratu Mulk, mooy tabaarakal lazi bi yadil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, huwa al awwal wal axir wa zahir wal batin, wala tabaaraka allazi bi yadil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na nga xam ne ila axiri zuwar, ila axiri suwar, ba ci jeexitalu saar gi. Mbokk mi, soo ko dee jàng moom suratu Mulk mooy tabaaraka, ba mu sax ci yow, ba nga xam ne nekk na comprimé yoo xam ne mënta ñàkk ci yow. Boo xëyee bala jant so, bala ngay am jaamu jàng ko, ndax nit ki ak jaamu Yàlla day dem ba nekk ci moom comprimé, day dem ba nekk lu mënta ñàkk ci moom, ba nga xam ne sànq bu ko defu rek du am jàmm. Gis nga julli ni mu marqué woon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ak ni mu ko fonke woon, ak ni mu neexe woon ci moom. Bu toogaa bëgg a noppalu sax day wax ne arix na, arix na yaa Bilaal, noppal ñu, mooy jógal nga noddu. Moom foofu la jàpp ne fi lay noppaloo. Moo tax jaamu Yàlla gu mënti doon rek, soo ko dee faral di def, dafay nekk bu saxee ci yow rek day mujj nekk ay comprimé emploi, looy jël lay doon, loo xam ne dootoo mën a tàggalikoo ak moom. Xoolal julli mi, soo ko miinee, ñi miin jullit ñi xam ne war na leen tañ di ko def, bu waxtu wa jotee te defoo ko, doo nelaw, doo am jàmm. Bu dee gee la, guddi googu moom doo nelaw moom, bu fekkee julliwuloo te miin ko laa wax, te miinan ko, guddi googu doo nelaw. Bu dee suba la itam nga xëy te julliwoo ko, bëccëg boobu doo yendoo jàmm, sa xel fu mu wiire ca julli googu lay dem. Bu dee tisbaar la julliwoo ko, moom it sa xel ca lay nekk, tànk defuloo ko dootoo amati jàmmati. Bu fekkee ku ko miin nga laa wax, bu dee ku ko miin nga. Waaw, noonu la jaamu Yàlla yi demee. Lu ci taqoo rek ba xas sax ci deret rek, ba xas sax ci bindu nit ki wala ci jikkoom nit ki, bu ko bàyyiwee rek day yëg ne am na lu rëy a rëy rëy lu manqué woo ci moom. Bu ko jëlee comme par exemple nga war na def tey am lu la gàllankoor ba defoo, yow day mel ni nit ku widd nga, nit ku widd ngay daal di niroot. Da ngay woyof woyof woyof, waxuñu woyofu saayir nag, woyofu baatin bi la ñuy wax, ndax toujours dafay am leer bu muy def. Jaamu Yàlla ak leer la, jaamu Yàlla leer la, day suuxat bakkan ruu. Leer googu suuxat ruu nag su manqué rek dafay daal di feeñ. Feeñ googu muy feeñ nag mooy indi nga mel ni ku yëjjiwu, mooy nga indi ku mel ni ku am gàccewu, te fekk na booba ca leer ga doon dolleeku ca ruu ga moo am lu ca manqué. La ca manqué nag day santiiru, day def effet ci yaram bi. Tubaarkàlla. 88 628 19 05.
Tubaarkàlla, jaamu Yàlla day feeñ, day feeñ ci yaram. Te pourtant ruu nga koy def, ruu nga koy defal. Jaamu Yàlla ruu nga koy defal. Ruu bi moom ngay suuxat ci leer Yàlla yi. Ruu dafa set wecc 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 wecc. Wa ruuxu kulifa an yu sawida li nawaa birran fa haa huwa baana xayra musawadi. Wa ruuxu kulifa li nawaa birran fa haa huwa baana xayra musawadi. Ruu dañ koo liggéeyal pour mu, dañ koo bind, Yàlla daa bind ruu ngir mu liggéeyal ëllëg lu koy jariñ moom ruu. Maanaam mu defal dee lu am njariñ. Ndax ne tey bu dee ñëwee day fekk nga si sarsew bu baax, setal sa ruu wecc wecc wecc. Waaye bam naan baana xayra mu zawadi, kooku musiba la, dafa sàggane boroomam, dafa sàggane ay jëfam. Moo tax ruu ñëw na ci moom ba tàqalikoog moom te defu ca dara. Moo tax mu ne la wa ruuxu kulifa an yusawida li nawaa biran fa haa huwa baana xayra musawadi. Aja tubaarkàlla, mal marxu ilab nu tawa walaw irtaqa ufq samaay bi sulamin lam yaxlut fa haa huwa baana xayra muzawadi. Mbokk yi, loolu itam lu am solo la. Nit ki kon dafa nekk Ibnu tawa, Ibnu tawa la doomu aadama yépp moom lañ nekk. Mal maru, al maru tuddul kenn, dafa wax ne rek mal maru ilab nu tawa walaw irtaqa ufqa sama bi sulamin lam yaxlut. Saa bu waree ñëw nga daw ci goxi asamaan si làqutu ji, doo fa sax, duñ la fa bàyyi, Yàlla du la fa bàyyi, malakul mawti du la fa bàyyi. Su waree na ñëw nga dem ci suufi suufi suuf làqutu fa, Yàlla du la fa bàyyi, malakul mawti du la fa bàyyi. Moom secret la boo xam ne ci loxol Yàlla la nekk, Yàlla bind ko nag muy dox mission. Mission bi foo mën a nekk, boo tabaxoon fukki tabax wërale ko itam nga dugg ca tëju, bu jotee rek moom dana la fekk foofa. Moo tax dafay nekk gan goo xam ne laajut bunt bu muy jaare, du laaj caabi, du laaj tubaarkàlla ndigalul dugg ak yooyu, ndax ndigal li da ko jote ca boromam ba noppi. Kenn rek moo jotoon pour mu dem, wala ñenn rek la ko sun borom jagleel, bokk na ca rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kero bi malakul mawti di ñëw, Yàlla dana ko diisool ak moom, bu nangoo baax na, bu nanguwul nga bàyyi ko dellusiwaat ci man mi la yónni woon. Kon gisal sunu borom subhaanahu wa taala ni mu cërale ay nit ci biir ay jaamam. Loolu nag sunu borom ay may la yoo xam ne mi ngi fi ba tey te du dañ, dafay gën di saawaan rek. 88 628 19 05 mooy numéro jokkoowukaay bi. Mbokk mi, wax na la suratu Mulk, moom xiraatuha tamnau adabal xabri. Bu dee mulku bi, waaqia bi tamnaul faqra la. Mulku bi nag dafay tere mbugalum bàmmeel. Lépp luy jafe-jafe war a nekk ci bàmmeel, sunu borom subhaanahu wa taala dana la ko teggil su fekkee yaa ngi koy jàng. Bu njëkkoon boo masaana ree ba xaaxataay, sunu mag ñi dañ naan awaay mbete ku takk suratu Mulk. Dañ koy nettali sax ne am na, jàpp naa ne am na fu mu mas a gis mbind mi nag, dama leerut nettali gaañu baax ñi la wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, ndax xam-xam yu ci mel noonu noonu nga koy leerale. Day wax ne bu nit ki reexee ba xàqtaay, nee na malaayka yi dañuy wax ne ndax kooku dafa takk suratu Mulk. Ku takk suratu Mulk rek moo am sañ-sañ boobu, ndax day moom kenn du ko mbugal, moo tax ci bàmmeel. Moo tax ñu ne la suratu Mulk xiraatuha tamnaw azabul xabri. Boo gisaan nit ñi bu weer masaana teru benn panu dimanche, dañuy bind ay mulk, muy tabaaraka lazi bi yadil mulk, dañ koy bind lu bare bare bari, luñ ci mën a àggale ci dimanche bi àggale ko, luñ ci mënut itam tàmbale ko. Nit ñi di ko takk, dafa baax torop, ndax lépp luy tere mbugalum bàmmeel loola nit ki war na caa daw kemtulaayal kàttanam. Te suratu Mulk mi dafay tere mbugalum bàmmeel. Suratu Kaafiruuna noonu la, tamnawul kufra inda nasri, maanaam Suratu kaafiruun, xul yaayul kaafiruun, day tax nit ki du weddi, maanaam du doon ab yéefar mukk ci àddunaam bu ko dee faral di jàng. Rawatina nag boo demee ba nit ki toll ci sukuraat te fekk daan nga jàng suratu kaafiruuna, incha allahu yow sa sukuraat boobu xiiwal nga ci amee, waaye doo ci amee ak weddi. Xam nga dee dafa metti, te boo demee bu nit ki demee bay bëgg a dee rek, malakam seytaane bi daf koy dikkal, iblis daf koy dikkal, te dikkal gi mu koy bëgg a dikkal mooy bëgg rek bu ruug yi dem mu weddi Yàlla. Ndax iblis moom daa giñoon ne la am la anna minal jinnati wan naasi ajmain, loolu la giñoon. 88 628 19 05, maa ngi ciy ñëw ngir leeral ko incha allahu. La am la anna minal jinnati wan naasi ajmain, la am la anna minal jinnati wan naasi ajmaina, danañ ci ñëw. Mbokk mi dafa mel ni chiffre 8 la jël, muy soxna si sa mbégte sa jàmm. Mu ne del siyaare nag nit ku baax wala ngay siyaare ay bàmmeel, loo fa ñaan danga ko am. Mbégte mu mag lay doon ci yow itam. Nga daje ak nit ki ci ay bëgg-bëgg, waaye ki nga nekk dañ la ko iñaane, waa ji ñëpp soxla la, waaye soo àndeek moom dana baax, sa mbir dana baax. Am ay noon yoo xam ne dañoo jóg ngir jéem laa yàqal, ngir jéem koo tas, ngir jéem a tas sëy bi, wala ngir jéem laa indil ay jafe-jafe. Nee na nag yow ci sa jëm bopp moytul coow, danga ko am lu jëm ci mbooloo wala yoon. Defal ñaan, baax na, ñaan rek moo la ci mën a fanq. Digga am doom bu góor bu am barke, su juddoo rek sunu borom subhaanahu wa taala dana defar say mbir. Say mbir nag ànd naa gudd fan ak barke. Looy ñaanlu nag jiital ca cat, looy tàmbali itam alxames rafet na ci yow. Xaalis bu baax bu bari danga ko jot, xaalis bu bare bare bari. Jërëjëf mbokk mi, soxna si, jërëjëf. Acca.
والكلم.
محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الأقوال والكلم.
Acca, dafa mel ni xam naa ne waxtu wi mi ngi bëgg a cate. Su ko defee nag buñ demee ba yëkkati jataay bi, képp koo xam ne yaa ngay woote, bu dee ci sun numéro téléphone, muy numéro bi ñuy joxe ba ñoo yëkkati jataay bi, dafay am lu ca war. Ku ca woote bëgg caa seetlu, moo xam sëy ngay seetlu, moo xam aw yoon ngay seetlu, moo xam da ngay firilu gént, wala lépp loo bëgg ku la ko ca defar rek ci wàllu seetin wi, am na lu ca war, te loola danañu la ko leeralal ba mu leer soo ci wootee wala nga vocal ci. Numéro bi mooy 77 183 68 38, 77 183 68 38 mooy sama numéro téléphone. Boobu moo am WhatsApp bi, muy Orange bi 77 moo am WhatsApp bi 183 68 38, 77 183 68 38. Ak Tigo bi am na 76, Tigo bi moom amul WhatsApp, waaye boo ci wootee it mënees na laa wuyu 76 855, 8 laa wax, 855 72 46, 76 855 72 46. Waaye tànk maa ngi ci jotaay bi yëkkateeguma ko moom, ci 88 bi rek nga may jotee. Fi ne boo composé numéro yooyu ma la jox itam duñ la jël, ndax ñi ngi def émission, moo tax émission bi buñ koy def ci numéro 88 bi rek nga ma mën a jotee, laaj ñu tontu la incha allah. 88 628 19 05, 88 628 19 05.
محمد خير خلق الله من مضر، محمد خير رسل الله كلهم.
محمد خير خلق الله من مضر، محمد خير رسل الله كلهم.
محمد دينه حق النبي نبي.
Aja mbokk mi, sóoratu kaafiroon, tubaarkàlla, dafay tere ak kéefa, maanaam nit ki weddi buñ demee ba war a dindi ruu gi.
Nit ki weddi. Boo dee jàng suratu kaafiruuna mooy soppaliku jëmm ñëw taxaw defal la sa kaaraange ca diggante ak seytaane mi nga xam ne mooy indi ak weddeel ci bu nit ki toll woo ci xarxarle ci weddil ma defal la nangam. Benn rek bokk na ca, dana koy marloo. Xam nga kuy bëgg a faatu mën nga mar lool. Seytaane dana la tiim ak mbuusu ndox gu sedd guyyu di la ko wis te naan la weddil ma may la nga naan. Loolu nag mbokk mi, soo ci bëggee mucc ci seytaane moomu, du teewe sa nas, sa nas du ko teewe, sa xarxarle du ko teewe. Del jàng suratu kaafiruun. Mooy xam naa suratu kaafiruun moom mokkal ko it yombut, ndax am na lu ci borom xam-xam yi daan wax. Ñun sunu sëñ daara daf ñu daan wax ne bañ koy jàng, maanaam dana daan wax ne ab naafeq du ko mokkal. Loolu la ñu daan wax, suratu kaafiruun ab naafeq du ko mokkal. Kooku moom siiw na ci kuy jàng ci daara ku nekk, ñu di la wax loolu ne la suratu kaafiruun ab naafeq du ko mokkal. Ñun daana ñu ko wax lu baree bari, ndax dafa am importance. Moo tax loo xam ne boo ko mokkalee, seytaane mooy iblis du teewe sa sukuraat, du ko teewe, du teewe sa xarxarle. Boo ko mokkalee du ñëw mukk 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 ci sa sukuraat, du ñëw mukk ci sa xarxarle. Kon waaye nañu fexe mokkal ko, bari wut nag, tuuti la. Bismillahi rahmaani rahim. Qul yaa ayyuhal kaafiruun la abudu ma taabuduun wala antum aabiduuna ma aabudu wala ana aabidun ma abadtum ila axiri duwar. Boo ko defee rek mokkal ko incha allah. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kilifa gi, ñu ngi ziar.
Am.
Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Baye Diagne.
Waaw, soxna si.
Ñu ngi lay siyaare.
Ñu ngi ziar naka yi tey?
Alhamdulilah.
Waarikàlla.
Man de sama soxna rak dañoo jël téléphone am démb démb, xaalis da cee ne, ma koy xool ba xam.
Ah, démb démb.
Waaw.
Waaw, d'accord. Léegi bu may joxe sama numéro, bu may pare nii jël ko, danaa la ci wax lu leer incha allah.
Waaw.
Dañ koy seet, waaw.
Nga xool ko waaw.
Waaw, incha allah, baax na.
Waaw, démb ci bëccëg rek lañ ko jël.
Waaw, baax na, incha allah, baax na, jërëjëf. Acca.
محمد خير من يمشي على قدمه.
Acca, 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05. Soxna si, bu ma demee ba ci jeexintalul émission bi, danaa joxe waat sama numéro portable. Su ko defee loolu dafa am tarixab seet boo xam ne luñ la ca wax du deñ bu ko sunu borom dogalee. Bu dee luy feeñ la, du wax ne diwa ko jël moom, kooku dama koy teel di wax seetkat yi, waaye dana la wax nag góor wala jigéen, jege ñaale wala soriwaale, dana feeñ wala du feeñ. Tubaarkàlla, yooyu nag moo am solo ci ku réerle. Du wax nag en direct ne la diw moo ko jël, déedéet, diw moo ko jël moom du la ko wax, waaye dana la wax ne góor a ko jël wala jigéen. Ceet gi dana génne loolu, dana génne jege ñaale ak sori, dana ko génne tubaarkàlla. Su ko defee dana génne it mi ngi ci dëkk bi nga nekk wala génn na dëkk bi, danay génne dana feeñ wala du feeñ, kooku it dana ko génne. Yooyu yëpp seet da koy génne mbokk mi. 88 628 19 05, boo ñu wootee ci numéro téléphone bi rek, danañ la ko leeral bu soobee sunu borom incha allah. Xam naa ne jël numéro WhatsApp bi nag mooy gën a jàppandi, ndax woote bi moom ñaare bu dee ci numéro WhatsApp bi dana bari ñu koy def, waaye duñu jot. Bu dee numéro Tigo bi moom mën nga jot ci rapidement, ci léegi-léegi, waaye bu dee WhatsApp bi ñaare mën nga woote te doo jot, ndax liñ ciy faral di lire ay vocal dafa bari lool lool, parce que dañ ciy seet, moo tax dañ ciy seet lu bari ci WhatsApp bi. Moo tax ñaare boo dee woote rek am na fu ñuy toll, bu fekkee dañ ko def silence, ndax nit ki ngay déglu kiyam audioom war koo tontu, war koo seetal. Xam nga boo nekkee fële boo wootee maanaam dafay am dagg-dagg, day am dagg-dagg, te fekk na booba yaa ngi ko doon seetal. Loolu mooy sabab ñaare ñu di ko silence. Bu fekkente ne ñi ngi seetal nit, mooy sabab nga woote doo jot, nga naan man woote naa ci numéro Orange bi, woote naa, woote na, waaye demut demut. Ñaare lu mel noonu moo koy indi. Toujours nit ñi di leen leeralal li nekk gàllankoor woote ci sa numéro da cee am solo, ba bu ëllëgee ku la woo jotu la, dana mën a am patiente, dana mën a am taaxir lu tuuti, xam ne da nga nekk ci dara, ndax téléphone moo demee noonu. Bul woo nit rek jotu jotoo, Wala wuyu wut nga jàpp ne daa bañ a wuyu wala déedéet. Dafa am toujours ay placement wala ay nekkukaay yoo xam ne nit dana fay toll, dana fay nekk te du mën a wuyu, du mën a wuyu téléphone, moo xam ci xeeti jaamu Yàlla wala ci xeeti amaakin yi nga xam ne yu nu wormaal la, wala yeneen yeneen barab yoo xam ne sax ay jëmmay toog, waaye jëmm yooyu itam dana naqari pour nga wuyu ci seen kanam. Loolu ay gàllankoor la. Newuñu sëriñ buy lasaraar rek sax mooy am gàllankoor yooyu, waaye képp bépp nit day am gàllankoor yooyu. Moo tax daanaka su fekkee amoo xel ci woote wi, woote wiin wi, wala amoo xel ci wuyu wiin wi, yéex a wuyu ga wala bañ a wuyu ga, nga jàpp ne dañ laa bañ a wuyu wala dañ laa wuyu wut, loolu ñaareel da koy jur tubaarkàlla du nekk bañ a wuyu, waaye tolluwaay lay doon. 88 628 19 05. Acca, mi ngi noonu, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Sóoratu Ixlaas. Ixlaas mooy qul huwa allahu ahad. Foofu moom am na benn kilifa mu ne ma del leeral ixlaas, ndax bari na ñoo xam ne tey dañ naan ixlaas ixlaas, jàngal leen ko fukki ixlaas ak benn ci misaal rek laa lay jox. Nga gis ku génne kurusam daan ne ixlaas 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 ba am 11 daan ne tuf, fab kurusam yebaat ci poosam, wala mu fab kurusam laxasaat ci loxoom. Te yow mi nga xam ne leer na sa aqulaay taalaa ne kii gënu laa jàng, wala leer na sa aqulaay taalaa ne kii gënu laa bar, waxuma koo xamul nag, waaye koo xam laa wax, koo xam, ndax nit ki moom boo ko xamul xamoo baraayam, xamoo ab jàngam yu mel noonu. Waaye ñu joxe ndoo ab dog rek, yow amagoo ñetti ixlaas sax, moom mu ne tuf tuf, kon jàppal ne daa def ixlaas ixlaas ixlaas. Waaye ñetti qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, nga ba nar ci indi 11, dina am temps bu dee njàng mu sell la. Mbokk mi, dama ko mas di wax, am benn kilifa ne ma waxal ca kaw te dee ko wax lu baree bari, ndax bariwaana kuñ ne nañ jàng sóoratu nangam, la nasaar wa tudd rek lay wax, nasaar wa tudd loola lay sikkar rek daal di noppi, ixlaas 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 ixlaas. Déedéet, basmala lay àndat. Foofu yi damay laabire sama bopp, di laabire mboolem jullit yi. Ab saar, rawatina sóoratu ixlaas, boo ko dee jàng, bu ne day am basmala, bu nekk day am bismillahi rahmaani rahim. Bul tàmbalee ubbite bés basmala bu njëkk bi rek, yi ci des nga bañ leen a amal basmala. Benn wàlliyu bu mag, bu ma juumul ci téere bi Taskir Xutub ca la nekk, nee na daf doon def ay jaamu yàllaam ci zuwar yi, lu ci mel ni ixlaas, di ko tari, di ko tari, di ko tari, waaye daawul waxaale bismillahi rahmaani rahim, daawu ko wax. Day ñëw rek xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, xul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Noonu lay def ba am adat bi mu soxla woo. Foofu da nga fi dégg ne loo bëgg a li nga bëgg a tari ci saar bi day ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Boo nee bismillahi rahmaani rahim xul huwa allahu ahad allahu samad ba jeex, nga del na bismillahi rahmaani rahim. Loolu lay jàngale foofu. Kooku nettali bi loolu la doon jàngale ko. Nee na dafa gént na gis xul huwallahu ahad yi yépp nekk ay picc, ay njanaaw di naaw ca xanaa ni lu janna, di naaw foofa, di naaw aljanna. Waaye nee na gisut ñu am ay bopp, picc yi daal amuñu ay bopp. Mu laaj lii lu ko waral ci biir géntam, mu laaj lii lu ko waral, ñu ne ko ay yow kat bi ngay jàng suratu ixlaas doonoo ca woon boole bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim yooyu mooy baat yi picc yi, mooy baat ci picc. Baat nag picc mu ko amul du am njëriñ, amul benn njëriñ. Moo tax toujours boo dee jàngati suratu ixlaas dee ci boole waale bismillahi rahmaani rahim. Mi ngoog 88 628 19 05. Xam naa ñu daal di taaxirlu foofu auditeurs yi. Auditeur bu bëgg a dugg rek mën nga dugg laata ñu yëkkati jotaay bi.
Suratu Ixlaas loolu li muy tere mooy naafeq. Ku koy jàng ku ne doo dee ci ak naafeq mukk. Maanaam booy faatu ci lu leer naññ ci imaan moom ngay faatoo. Doo dee ci sikk sàkk mukk, doo dee ci naafeq bu mukk itam. Ki nga xam ne dafay faral di jàng suratu Ixlaas, muy saar bu am solo, dee ci naafeq musiba la. Ayatul munaafiq yi saa boo ko gisee ci yow rek ak naafeq ci yow, fexeel fóot ko ba mu set ci jamono bi nga ko gisee ci yow. Ayatul munaafiq salaasa: isaa addasa kasaba, wa isaa waada axlafa, wa isaa tumina xaana. Nit koo xam ne soo ko wóoloo mu wor la, ay wor ku mu nekk ci sa bopp te fas yéene woo ko bàyyi, boo ca dee ak naafeq ci nga dee. Ay wor ku mu nekk ci sa bopp te fas yéene woo ko bàyyi ba dee ca, ci naafeq ci nga dee. Waaw, wor baaxul. Ay nar mooy wax lu du dëgg. Ku mu nekk ci sa bopp nga di ko def ba faatu ca, kooku naafeq la taxawe, ab naafeq la. Ayatul munaafiqi salaasa: isaa xaddasa kasaba. Su fekkee soo waxtaanee la ëpp ca sa waxtaan wépp nar la, du doon dëgg, kooku naafeq la taxawe. Kon ñetti màndarga yooyu ku mu nekk ci moom rek na jàpp ne naafeq la. Isaa addasa kasaba, su waxtaanee day nar. Way saa waada axlafa, saa bu ngeen diglantee mu wuute dig ba du ñëw. Su ngeen joxante rendez-vous suba nangam, gannaaw suba nangam, gannaaw suba nangam, waaye mën na wuute ab diggam. Waaw, way saa tume na xaana, soo ko wóoloo itam mën na la wor. Yooyu yëpp dafa bokk ci jikko yooyu, jikko yu ñàkk solo yooyu, mbokk mi. Su ko defee 88 ngay def 628 19 05, 88 628 19 05. La lay musal ci naafeq nag mooy di jàng suratu Ixlaas. Boo ko dee jàng, sa xol bi bu ci saxee rek, bu saxee ci suratu Ixlaas rek, da ngay daal di am tawxiid, da ngay daal di am imaan bu dëgër a dëgër dëgër boo xam ne dara du la ko mën a yàqal. Te tawxiid doomu aadama dafa am solo. Soo ko amul, amoo dara. Boo amul tawxiid, ñaare bokkaale dalay yomb. Soo amul tawxiid, yàq liggéey dalay yomb. Te nit dana liggéey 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 ba kawe njobaxtan, benn laxsa rek dikk yàqal ko lépp, màbbalaat ko lépp. Waaw, bariwaana nit kuy liggéey waaye benn bendeeku rek ci biir liggéeyam màbbaat na lépp, nu mu nekkaat à zéro. Yooyu nag mbokk mi, soo ci bëggee mucc, del jàng suratu Ixlaas. Suratu Fàllaxi noonu, xiraatuha tamnal xasad. Képp ku ak kiñaan nekk ci sa xol, te kiñaan dafa bari lool léegi, danay nekk ci ñëpp nag, mën na nekk ci góor, mën na nekk ci jigéen, mën na nekk ci mag, mën na nekk ci ndaw. Kooku daf koy dindi boo ko day jàng suratu Falax, day dindi iñaan, maanaam ak soxor. Ak soxor da koy dindi ci nit. Qul a'uuzu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq wa min sharri qaasiqin iza waqab wa min sharri nafasaati fil uqad wa min sharri xaasidin iza xasad. Nga boole ko basmala bi, bismillahi rahmaani rahim. Incha allah boo ak iñaan ak coxor nekkoon ci sa xol day fóotu ba set wecc.
وجلال وهيبة ووقار وبهاء ورفعة واحترام.
Acca, day mel ni kon jotaay bi mi ngi gën di cate rek, tubaarkàlla. Ku ci yittewoo rek ñu seetal la, wala ku ci yittewoo laaj dara lu mën a doon ci li ñuy waxtaane, rawatina fukk yin teg ci kaw taabal ji tey di ci waxtaan, muy fukk yi xañe fukk. Ku ci am loo ci nemmeeku waatit, loo ci fàtte, ndax yaa ngi koy bind waaye am na luñ ci tëb te delluwaatuñ ci, wala yaa ngi koy enregistré waaye am na loo xam ne leeru la ci, boo ci wootee it ba tey des na la ci leeralal incha allah. Fukk yu am solo lañ, muy fàttatul kitaab muy benn, suratu Yaasin ñaar, suratu Duxaan ñett, suratu Waaqia ñeent, suratu Mulk juróom, suratu Kaafiruuna juróom benn, suratu Ixlaas muy juróom ñaar, ak suratu Fàllaxi muy juróom ñett, ak suratu Naasi muy juróom ñeent, ak suratu Duxaan bële. Ok, su ko defee saar yooyu ñaare muy suratu Naasi. Suratu Naasi la ñëwagutoon, moom it tam naxul waswaas, sikk sàkk, xel mu dalut. Xelum jullit dañoo bëgg mu dal, génne ay waswaas, ndax waswaas dafa bokk ci seytaane. Boo demee suratu Naas danga koy dana ko wax sax, min sharri waswaasil xannaas.
Xanaas mooy seytaan, allazi yuwaswisu fi suduri naas minal jinnati wa naas, kooku mooy xanaas. Waswaas yooyu soo dee jàng xul a'uuzu bi rabbin naas dana deñ ba set wecc ba fóotu ci sab xol, dara dootu ca nekkati. Kon del jàng suratu naas.
فلك في الصعود قد حل فيه قمر ظللت عليه الغمام. فلك في الصعود قد حل فيه قمر ظللت عليه الغمام. كيف لا تسكب الدموع جفوني وهي من قبل.
Aja mbokk mi, bu Yàlla dogalee nga am yoonu tukki, bu Yàlla dogalee nga bëgg a tukki, wala nga waaj ba jekk war a reñaan, mën na nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew, nga war a tukki te bañ ku la wàññi, maanaam doo wàññeeku di ab néew, doo wàññeeku di ab néew, doo wàññeeku it ndax ne dañ laa tere pour nga jàll. Ñaar yooyu yëpp doo am. Kuy tukki te bañ ku ko wàññi, kooku moom la ñuy waxal. Doo wàññeeku nekk ab néew, waaye doo wàññeeku itam ngir ne dañ laa tere ne la waroo dem dëppal. Loolu yëpp Yàlla dana la ci musal. Mbokk mi, noo koy defee? Demal ba ci alxuraanul karim nga ubbi. Acca ñu jël auditeur boobu. Asalaamaaleykum. Mbokk mi tubaarkàlla daaw ak siwut, ñu xaar mu ñëwaat. 88 628 19 05 moom ngay def, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Jot Baye Diagne Asrar, li ngay leer lu mu leeralal la ko ci sens incha allah. Bu demee ba yëkkati jataay bi nag, boo ko jotee ci téléphone am day am lu ci war. Kon bu dee ci téléphone rajo bi nag, booba boo wootee rek ñu leeralal la lépp li nga bëgg a leerlu tubaarkàlla ci 88 bi 628 19 05, 88 628 19 05. Mbokk mi, kuy tukki te bañ ku ko wàññi, duñ wàññi ab néewam, duñ wàññi jëmmam moom ci boppam, na xam ne day dem ba fa mu bëgg a àgg. Wallahi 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 alazim, mbokk yi, lii bariwaana bariwaana ñu ci dem, ñu ci dem am na, bari na ñu ci dem te Yàlla dogale ko ci sunu loxo, Yàlla dogale ko ci sunu loxo. Du benn bi ndong nag, yu baree baree bari la, ay xeet yu baree bari la. Nit mën na cee dem bàgg te du am néew, maanaam du nekk néew, du faatu ci yoon wi daal lañ bëgg a wax. Waaye kenn du ko wàññi itam nag ngir naan ay kayit ak nangam ak nangam waroo dem ak yii ay vaccin ak ñoom seen pour ñu la wàññi ci xeet yu mel noonu, déedéet. Des na ko defee ci suratu Baqara, ayatul kursi yu, ayatul kursi yu des na ko ci defee. Képp kuy dem te bañ ku ko wàññi, kuy tukki te bañ ku la wàññi. Tukki nag anam yu légal moo ci gën. Ñun day bañ dalay wax ba léegi ci loolu la ñuy ñaaxaate, fexe ba kuy dem nga jaare ci avion wala nga jaare ci bateau wala nga jaare ci oto yu légal, oto yu leer, kooku moom moo gën. Waaye yoonu ndox duñu ko nangul ci kenn. Buñ doon ñaanal sax kuy dem bu ne yoonu ndox lay jaar, dañ ko cay génne, dañ ko cay génne, duñ ko ca bàyyi benn yoon, ndax dansé bi ci nekk. Wolof day lépp mu ne ndox amul bànqaas, waaye dëgg gu wér a wér a wér la. Te am na nit ñoo xam ne moome wuñu ndox, nit koo xam ne moome wut ndox. Nettali nañ ma ci benn waaye nee nañu xool bi mu demee ba ci biir géej, nee na xool ci ndox mi rek lay bañ. Su xoolee ci ndox mi ne day wadd, day wadd ne rama ci biir gaal gi, moom daal xool lay bañ. Dañoo mujj tëral ko muy mu gëmm du xool, waaye dafa mujj décédé ci yoon wi, wal iyaasu billah. Dafa am rawxaan yoo xam ne bu dëkkee ci ndox danay xëcc boroomam ci ndox, dañuy jàpp ne leneen la te daf koy topp. Kookee noonee na xam ne saa bu xoolee géej rek day yuuxu wadd ne rama ci biir gaal gi daanu, ñu dar ko, ñu téye ko, waaye noonu la mujjee. Kon dafa mel ni jaar ca ndox ga gënut ci moom. Léeg-léeg nga seetal nit wax ko nag, waaye Ah, xëy na moom du gëm wala yu mel noonu daal, waaye bu demee itam nag du nekk njiglaayam. Am na xeeti rawaani ndox yoo xam ne soo ko amee, bul jaar ci géej, bul jaar ci dex, yooyu dala koy moytandikuloo. Moytandikuloo nag moytu, ndax dara mën na laa dal. Moo tax boo toogan ci barab ñu ne ah sëñ bi barab boobu dañ koy moytu, nga dëgër bopp toog, lu la fa dal itam dañ naan ah moo ko teykat, waaye waxan nañ ko ko. Moo tax moytu moytu rek. Te ñun suñuy wax la ci gën a bari dañ koy woddu bu baax. Duñ la wax en direct baaxut, wala en direct day reye, wala en direct day lore, waaye dañ lay wax la ci gën a bari moytu. Nit ki nag al isaara yegg fii li man aqlu junj doy na képp ko amoom xel. Boo seetloo ñu ne la ah moytandikul, wala ah xaw na lëndëm, xaw na lëndëm, loolu lépp waxuñu teggin la, waaye day am ñooñ tànk newoo leen tànjax la nga bëgg a wax rek duñ ko xam. Moo tax acca 88 628 19 05.
سبيل الفخر وحب يعرف الجود والوفاء والثمار.
Mbokk mi soo isee foofu yaakaar naa da nga dugg 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Boo fi jaaree rek da nga daal di mën a jot Baye Diagne Asrar laata muy yëkkati jataay bi. Li ko dese ci ay simili bariwut.
هذه يقظة وإلا
Acca su fekkee mënoo koo def, des la koy defal, ndax lim bi bari na lool lool lool, lim bi bari na trop trop. Soo ko mënuta def, des la koy defal, des lay defal lim boobu. Bu dee mën nga kaa def nag, nga defal ko sa bopp door a dem, kooku dana am solo. Soo ko mënul, mënees na la kaa defal nga door a dem. Ku ko def kenn du la wàññi ci wàllu tukki. Te na nga jaare ci anam yu légal yi nag, anam yu légal yi nag si jaare. Bu dee avion la, bu dee bateau la, bu dee oto la, nga fexe ba jaar ci yi mel noonu, kenn du la wàññi. Te incha allahu sa jëmm, kër gi nga tàggoo ba dem, sa jëmm dana fa dellusiwaat, waaye du nekk sa néew. Am na ñooñu buñ xasee tàggoo ba dem jeex na te duñu ko xam. Loola seet moo koy indi. Ah, bul tàggoo waxtu sàngam de, wala bul tàggoo bis sàngam de. Xale yi nag ñu ci bari ñoo mën a yem, ñu ci bari duñ gëm lu bari. Loo wax dañuy jàpp ne caaxaan la, loo wax dañuy jàpp ne sa intérêt bopp tax ngay wax, waaye fekk na booba nag aw yoon dañ koy seetlu. Buñ ne la demal demal, buñ ne la toogal toogal, buñ ne la génneel sarax door a dem, nga génne sarax door a dem. Yaakaar naa mag ñi noonu lañ doon doxee, te ñi koy doxee ba léegi itam nag ay jafe-jafe mën na leen a bañ a gaar. Dee mënta ñàkk, waaye nag nga dee ci anam bu sedd, anam boo xam ne sa bokk yépp dañ lay tiim, dañ lay gis, dañ lay toppatoo. Yooyu it ku sañan ku ci nekk booy dee noonu ngay dee. Moo tax toujours fàgguteef yi bu ko di ci gannaaw dee ko bàyyi xel, del seetlu bu jaree takk, bu jaree sangu, bu jaree génne ay sarax, lu ca lu mu ca jar rek nga génne ko. Buñ ne la xaaral néggandikul, nga bañ a xëccoo, nga xaar néggandiku. Aja ku bëgg a am xaalis, xaalis bu bari nag, ku ko bëgg a am xaalis bu bare bare bare, xaalis bu bari ku ko bëgg a am, kooku li ilaafi Qurayshin ca nga koy jaarale. Su fekkee bëgg nga am xaalis bu teew, ndax nit ki day def lool, day gàppal boppam fii ak 3 fan wala fii ak 5 fan, xaalis dana dugg sama loxo bu baree baree bari. Fekk na booba ca la nga def la. Quraysh bi bokk na ci al Quraysh, suratu Quraysh. Bismillahi rahmaani rahim. Li ilaafi Quraysh ilaafihim rihlata chitaai wa sayf. Nga jàng saar boobu ba mu jeex. Adat bii nga koy jàng bis bi itam nag ñaari bis la la tegal, bis bu la ci neex nga tànn ko.
Incha allahu xaalis sun borom dana la ko wërsëgal ba nga yéemu, da nga am xaalis ba yéemu. Aca kilifa gi boromam xel la taxawee, mooy Seydina Cheikh. Seydina Cheikh, xam naa ñu yemal ko foofu, noonu la ko bindee Seydina Cheikh. Boromam xel mën a wax dëgg, am yéene ju rafet, waaye na gën a nëbb nag ay mbiram. Dana jot alal joo xam ne ak tuxoo cay topp, waaye na alal jooju na ci faju jàngoro ji nekk ci moom, day wëndeelu. Te bu ko tëralee rek dana ci def xaalis bu bare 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 bare. Jàngoro bi nag instant bi sonal na ko, waaye tëralagu ko. Na ci jënd saraxu ganaar gu jigéen gu ñuul ak ganaar gu góor gu weex, ganaar gu góor gu weex ak ganaar gu jigéen gu ñuul, na ko jënd mu saraxe ko bisu gaawu. Soxna su màggat la koy jox, maanaam jigéen bu màggat, ab mbiram dana baax lool. Moom Seydina Seex mi, moom Seydina Seex noonu la ko defee. Daa am lu génne loxoom, ab jigéen la nag, kooku njabar moo ko génne ci sa loxo. Sa wàllu njaboot it am nga ci jafe-jafe fi ne amuloo njaboot, waaye du ci soxna yow la nag, lu ci soxna bi ci yow la. Yaa war a faju sa yaram, sa yaram daf ko laaj, maanaam dafa am ay yàqu-yàqu yu am ci sa deret, loolu moo niiwal, moo ñàkkal njaboot, waaye du ci soxna si nag, du ci soxna si. Dana deñ nag ba sa ñetteelu doom bu góor moo lay yor, moo lay gën a jariñ ci sa njaboot. Santal Yàlla, wërsëgu palaas it am na ci palaas bi nga nekk, bu ci génn baax na, gën a la génn ay sarax rek. Jërëjëf sëñ Sidi Seex.
وحب شيخنا الإمام الطيب. آمين آمين استجب دعانا.
Aca ñu jël auditeur boobu. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ay jaam ñoo def.
Sant sëñ Tuubaa bu baax a baax.
Jaam.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Arikàlla.
Yàlla.
Ana waa kër gi?
Dama bëggoon ku ma xoolaat sama mbir.
Ah, bisimilah, tur bi?
Ah.
Tur wi wala nga jël, ah, wala nga jël numéro. Ma ne tur wi wala nga jël numéro. Jëlal, xam naa tubaarkàlla. Acca 88 628 19 05, 88 628 81 08, daal di jot Baye Diagne Assa rek, nga jël aw, nga jox ko sa tur wala nga jox ko numéro mu seetal la. Acca mu ne xam naa kilifa gi moom it sëriñ sëñ Bàcc, sëñ Masamba dafa am lu muy leerlu ci wàllu yaramam. Yaram bi ngelaw moo ci jaxasoo, moo ci dugg te ay siddiitam dana dem ba lalam dootu ci man dara, te feeñ na fiñ toll nii, lal bi demeetut noona. Jigéen teg ko naqar muy lu génne loxoom. Ab xaalis itam nag am na ci ay wax, mbiram nag toujours mu baax. Nee na nag gën a daw rek jëm ci jaamu Yàlla. Kooku ay mbiram moom day gën di jub, day gën di baax. Tukki ci ay réew it ak déposement wàllu kayit, bu yàkkamte amul, bu ci yàkkamte amul ba mu xàddi dana génn. Day am diir nag, moo tax day am diir, moo tax toujours dalay ñaax bu yàkkamte am. Mbokk yi, mbokki bopp yi ci la noon yi amee, waaye du ci jaamu ñu ci liggéeyukaay bi. Liggéeyukaay bi dara nekku ci.
Toujours day tiit ne dafa am yàqu-yàqu, waaye amu ca. Mbokk yi ci maanaam noon yi ci bokki bopp la jaar ci xat-xat yu bari. Ñu seetaan la nag, kenn taxawu la ci, kenn jàppale wu la ci. Dafa mel ni yow ci sa jëmmi bopp di jëflanteek jàmbur wala ñi nga xamul sax day gën nekk ci sa biiri bokk di jëflanteek ñoom. Boobu nattu nga am, nattu ndimbalante ci sa biiri bokk. Xëy na nag yow sa koom bari wut, sa yéene itam rafet na, waaye ñoom xame wuñu ko noonu. Jàppal ne nag xat-xat yi nga nekk nettali dong ci lay mujj, bànneexee ñëw ak mbégte. Jërëjëf. 88 628 19 05.
محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدم.
Mbokk yi, sóoratu Falaxi lañ toll woon. Day dindi ak coxor ci nit, day dindi ak coxor ci nit. Xam nga soxor bind la, bind la. Ki ko Yàlla binde da koy def, ki ko Yàlla binde wut xamu ko te du ca jaar, xamu ko. Kon soxor bind la. Soo ko bëggee effacer nag, ndax jikko toujours yaay xool bala naqari nga dindi ko ci sa bopp. Manu na lu mën a nekk la. Asalaamaaleykum.
Sëñ bi maa ñëwaat.
Waaw, tur.
Léegi ma jël benn chiffre nga wax.
Waaw, wala nga joxe tur wi wala benn chiffre.
Ah.
Waaw, nga jël benn chiffre, waaw.
Waaw, jël naa 8.
Waa kay soxna si. Acca tubaarkàlla, soxna si génn na. 88 628 19 05, 88 628 19 05. Salaamaaleykum.
Waaw, man a Xadi.
Ah, soxna Xadi Kamara.
Waaw, keroog yaa ngi ma doon wax ne woo nga ma, waaye may jël crédit fekk mu jeex.
Dëgg la, dëgg la.
Danaan Xadi, géej naa laa dégg.
Waaw, ana njaboot gi yëpp?
Ñu ngi fi. Man de fi mu ne nii.
Ah.
Dama yore heure bu ma jaaxal lool ak yaram wuy xesen rek.
Ah, heure ak yaram
sama déggoon keroog ngay wax lu mel noonu.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Ay kànje, debbu kànje xaw ma ak lan.
Waaw kay. Dana ko dindi nag, même bu ñorut bi ne kànja bu ñorut boobu nga tudd, bu ñorut bi.
Ah.
Soo ko amoon nga di ko dëbb, di ko xent ndox, di ko xent ndox ba mu set.
Waaw.
Boo ko dee Waaw, moom kese, moom kese rek.
kànja ji.
Waaw, moom kese rek. Xeeti tàngoor wala xeeti xasan wala xeeti picc dana ko dindi ba mu set ci nit.
Taab bu métti kay laa am.
Waaw, def ko rek, dana ko seral, dana ko seral, métti métti bi day deñ.
Waaw waaw.
Ci sens day deñ incha allah.
Waaw.
Soo ko ci mënee di diw tam nag, kii bi boo ko xentee ba noppi, gerembaay bi boo ko ci mënee di diw incha allah, da bu dee taab dana bënn léegi, mettit wi itam dana deñ léegi. Soxna Xadi Kamara, ziyaar nañ la, siyaar sa njaboot, siyaar sa waa kër yëpp, ñaanal la fanu gudd bu ànd ak wér. Acca, xam naa du ñàkk bis ñu ñëw ci émission spéciale ci lu jëm ci kànja, maanaam mbayteef yi daal, mbayteef yi kànja, wala ñëw ci gerte, wala ñëw ci dugub, wala xaal, wala naaje. Gis nga xaal mi niñ koy rombe xaal. Asalaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Baye Diagne mi ñaan lañ koy wax.
Mi ñaan, noo def?
Maa ngi sant bu baax a baax, naka yi tey?
Sant sëñ Tuubaa bu baax a baax.
Waaw, yéen a ngi am jàmm bu baax.
Alhamdulilah. Ah, mi ñaan génn na, ñu xaar ko mu dellu saat wala ñu jël keneen ci ligne bi. 88 628 19 05, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ku jaare foofu rek laata ñuy yëkkati jotaay bi, ndax sunu jotaay sax daanaka jeex na, li ci des bariwut.
محمد خير رسل الله كلهم.
Am nañu sunu benn xarit, gëj nañ ko dégg, muy Alpha Kane. Alpha Kane, gëj naa laa dégg lool, waaye maa ngi lay ziyaara di la ñaanal. Mi ñaan ñu ngi lay ziyaara, mën nga dellusiwaat tubaarkàlla. Alpha Kane nag gëj naa ko dégg, maa ngi koy ziyaara bu baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Soxna Diggéen, soxna Diggéen, ñu ngi lay ziyaara bu baax, di la ñaanal jàmm ak tawféex ak mboolem soxna yi, rawatina yi bàyyi xel bu baax jataay yu mel nii. Ñu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen jàmm, defal leen tawféex, defal leen saayir wa baatina.
محمد زينة
Tubaarkàlla, xam naa kon waa suñu waxtu jeex na. Buñ nee 10 rek, Baye Mor Ngom, Oustaz Basiran wa Naziran, mooy daal di teew. Bu kenn toxal sa ond, nañu bàyyi xel Baye Mor borom Daaru Salaam mooy topp ci émission bi. Buñ jógee rek mooy ñëw, xam naa indil leen yu am solo ci ay waxtaan luy aju ci sëñ bi ak màggal geek xeet yooyu yëpp rek, wàllu diine lépp ci salaayul diine. Bu ngeen dégloo Baye Mor Basiran wa Nasiran rek, dana ci leeral lu bare bare bare. Kon bu kenn toxal sa ond, buñ jógee mooy daal di toog. Ñu ngi sant bu baax ñëpp, di gërëm ñëpp. Sama numéro 77 la, 183 68 38, 77 183 68 38, mbaa nga def 76 855 72 46, 76 855 72 46. WhatsApp bi mooy 77 bi 183 68 38, kooku mooy WhatsApp bi. Di sant sëñ Modou Diop Thiat, directeur de rajo Baol Média FM, ak waa kër gi, soxna Warxa, ñu ngi lay siyaare bu baax. Sëñ Moustapha Thiam, soxna Jama, gëj nañ la dégg, ak soxna Xujja, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
محمد قائم لله ذو همم، محمد خادم للرسل كلهم.
محمد قائم لله ذو همم، محمد خادم للرسل كلهم.
العرب والعجم، محمد خير من يمشي على قدم.
Baol Média FM, rajo waa Touba.
Baol Média 88.5, kaddu askan wi ca kaw.
Baol Média FM, la radio de la jeunesse et des femmes.